Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Egg ci foo xam ne benn waliyu Yàlla mosu faa yegg, te benn dootu fa yegg ba péncum Yàlla. Katmiyatu nag mu ngi làqu ci biir maqaama xatmiya. Nga gis ne kon diggante 12 fan ci safar ak li nga xam ne 18 fan ci safar ak 12 fan ci muharram, loolu yëpp ayyaamu tijaaniya la, ndax mu ngi nekk xayyun ñaari yoon, 18 ñaari yoon. Boo ko xoolee rek mu di weer ak maanaa 6 fan. Sidi Ali Harazim radiyallahu anhu mu ne Cheikh Ahmad Tidiane dafa ànd ak moom, gannaaw ba mu ko ne ndax yaa ngi amee njàpp? Mu ne ko waaw. Mu ne ko gëmmal. Mu gëmm ñetti bëtam, mu gëmm bëtam, ñu seq ñetti jéego. Mu ne ko xippil, mu xippi. Lii lan la? Ba mu xippee nag, mu gis boppam ci jabalu rahma, ci jabalu arafa. Ba mu gisee boppam ci jabalu arafa, mu ne ko, nee na mu gis képp koo xam ne, mu gis mbooloo mu bari moo xam ne kenn xamut mbooloo mi nu ñu toll, kenn xamul nu ñu toll. Ndekete mbooloo mi mbooleem ku mas a nekk ab yonent ak ku mas a nekk xutbu ak képp ku nar a toog ci xutbaaniya daje nañ ca mbooloo mooma. Seydi Ali Harazim nee na maag Cheikh ñuy jéggat di jéggat ba ñëw ca kanam. Ba ñegsee ca kanam rek, nee na ma gis mbooloo mi fiñ toog mu ngi weex tàll ni géej. Géej la waaye dafa weex tàll ni meew, sedd guy ni galaas, di xeeñ xet gu neex ni xetu misk. Nee na ci melokaan woowu
Alfayda FM.
Maag sama sëriñ Cheikhu Tidiane ñuy jéggat di jéggat ba ñëw ca kanam. Ma gis kenn ku toog ci genn gàngunaay gu mag, ñu bind ci kanamam ne haada Muhammadu Rasulullah. Mu ne am na ku ko tiim, mu ngi yore drapeau bu vert, ñu ngi ci bind ismullahi al azam, junjoon naa ko sànq. Ci ndeyjooram ñaaran ko làng, kenn ki di Seydina Abubakrin, ki ci des di Seydina Umar. Ci càmmoñam ñaaran ko làng, kenn ki di Seydina Usmaan, ka ci des di Seydina Ali. Nee na sàpp bi jàkkaarloo ak moom, ñeenti góor ñoo fa toog, kenn ki di Seydina Nuuxun, ki ci des di Seydina Ibrahim, ka ca des di Seydina Muusa, ka ca des di Seydina Isa alayhi salaam. Nee na moom Ali Harazim mu toog ca gannaaw, waaye mu ngi làng ak genn góor. Ndekete góor googu mooy Seydina Xadir. Xadir nag wax ak moom, mu ne ko: maa sababu ijtimaai haulaai fi hada al makaan? Lan moo sabab mbooloo mi daje ci bile bërëb? Mu ne ko: cheikhuka haza, sa sëriñ bii moo tax mbooloo mi daje fi. Ah, Seydi Ali Harazim gis cheikh ci sàppe boobu nga xam ne Ñeenti yonent yooyu fa lañ toog jàkkaarloog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane ñëw toog, waaye mu ngi làng ak maamam yonent Yàlla Ibrahim. Moo tax tariqa bi nga gis baatu Ibrahim nekk ci biir al ibrahimiya, bokk na ci turi tariqa Tijaan: al ahmadiya, al muhammadiya, al xanifiya, al ibrahimiya, al tijaaniya. Juróomi tur yooyu ñooy turi tariqa Tijaan. Moo tax Ibrahima mbóot mu rëy la ci biir tariqa bi. Xawma ndax dañuy wax nag la Baye Omar Fati Diallo waxoon, Barhama ci njaalbeen moo doon abul lambiya, ci mujj mooy abul awliya i tijaani. Bu ma bañul conférence bi yàqu ma wax loolu, wala moo defar ko, moo defar ko. Ala kulli haal, Seydi na Cheikh Ahmed Tidiane bi mu sësee rëkk ci ñeenti ulil azm yooyu, Seydi Ali Harazim nee na ñu toog ba yàgg rek ma dégg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tàllal loxo ndeyjooram bi oo yonentu Yàlla Nuuxun ne ko: yaa Nuuxu, yaa cheikh al anbiya, inni jaaltu Ahmad Tijaani haza xalifatan li. Ne ko: ee yow Nuuxun, yow magum lanbiyaaw yi, man yonent Yàlla Muhammad Ahmad Tijaani mii day def naa ko muy sama xalifa. Mu ne ko: qabiltu wa raditu ya rasulallah, nangu naa, d'accord naa yow yonent bi. Cheikh radiallahu anhu mu ngi sëgg rek. Ali Harazim nee na maa ngi gis ak leer gu bàyyi ko ci asamaan wàcc si ba tolloog bopp Cheikh Ahmad Tidiane, mel ni ab lay buy wàcc ci fajar. Nee na noona ca laa gisee mbir ma wàcc ci moom. Bi yonentu waxee loolu ci Nuuxun rek, ba mbir mi wàccee ba ci tolloog boppu Cheikh Tidiane bi, dafa def lu mel ni kaal ak leer gu weex tal. Dégg nga, kaala gi, leer gi di laxasu ci boppu Cheikh, laxasu ci boppu Cheikh ba yàgg dal di sànni benn mbicc ci gannaaw gi nii. Kaala googu nag am na kaala gu muy nirool. Seydi Ali Harazim mooy nettali, nee na foofu yonentu daal di woowaat yonentu Yàlla Ibrahim ne ko: yaa Ibrahima, yaa xalilallah, inni jaaltu Ahmad Tijaani hada xalifatan lii. Yow Ibrahim, yow xaritub Yàlla bi, man yonent Yàlla Muhammad def naa Cheikh Ahmad Tijaani mi muy sama xalifa rek. Seydina Ibrahim ne ko: raditu wa qabiltu ya rasulallah, nangu naa, gërëm naa yow yonent bi. Jël loxoom dóor ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu woo yonent Yàlla Muusa: yaa Muusa, yaa kalimallah, inni jaaltu Ahmad Tijaani hada xalifatan lii. Yow Muusa, yow wax dandaw Yàlla wi, man yonent Yàlla Muhammad def naa Cheikh Ahmad Tijaani muy sama xalifa. Muusa ne ko: qabiltu wa raditu ya rasulallah. Mu daal di jël loxoom door ci loxo yonent Yàlla Muhammad, jaayanteeg moom. Mu daal di woo yonent Yàlla Isa ne ko: yaa Isa, yaa kalimallah, inni jaal, yaa Isa, yaa ruuxallah, inni jaaltu Ahmad Tijaani haza xalifatan lii. Yow Isa, yow ruux Yàlla gi, man yonent Yàlla Muhammad def naa Cheikh Ahmad Tijaani muy sama xalifa rek. Mu daal di jël loxoom teg ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: qabiltu wa raditu ya rasulallah. Yonentu yépp daal di jaayante nag ca gannaaw ak ca kanam, ñépp ànd di jaayante ak Mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu nga xam ne Yàlla jagleel na ko Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane. Bañ jaayantee ba noppi, ñu dégg genn kàddu mu ngay xaacu ca kaw. Ñu ne kàddu gi mu ngi bàyyi koo ca péew Yàlla ba. Jibril a koy àddunaan: ayyuhal jamul mubaarak, ee yéen mbooloo mu barke mi lee, rabbukum yuqri'ukum salaam, seen boroom a ngi leen di nuyu. Yaqulu tuuba summa tuuba summa tuuba liman axaza ahda tijaani. Seen boroom nee na mbég mu sax dàkk mu dul dagg Mbég mu sax dàkk mu dul dagg ba muy ñetti yoon ñeexal na képp koo xam ne jàpp nga kóllëre rek Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Na yaqul: inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, yadullahi fawqa aydihim, faman nakatha fa innama yankusu ala nafsihi, wa man awfa bima ahada alayhi llah fa sanuutihi ajran azima. Rek laaya jooju mooy sirub may wird ci tariqa bi. Moo waral képp ku ñëw ci muqaddam di jaayante, da ngay jël sa loxo teg ci loxo muqaddam bi, gannaaw bu la gaaralee charte yi ba nga nangu. Boo nangoo shurut yi, mu daal di jël sa, nga jël sa loxo teg ci loxo muqaddam bi, mu téye ci sa loxo, jaayanteeg yow, jàng laaya jooju ne la léegi nag maanaa du man nga jaayanteel, waaye Yàlla tabaraka wa taala nga jaayanteel. Inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Yàlla wax na ko ne ñooñ di jaayante yow, du yow yonent bi la ñuy jaayanteel, waaye Yàlla tabaraka wa taala ci jëmmi boppam la ñuy jaayanteel. Yadullaahi fawqa aydihim, teguñ seenub loxo ci kaw loxob yonent, waaye ci loxob Yàlla lañ ko teg. Muñ lay may wirdu, loolu lañ lay wax, ngir ne bés boo sooboo ci wirdu tijaan rek, jàpp tariqa bi, kere bi nga ko jàppee rek, jaayantewaat nga ak Yàlla tabaraka wa taala, jaayanteeg ësal gi nga xam ne ruuxu yépp nangu woon nañ ko ci alastu bi rabbikum, wax balaa. Baaye nag ba ñu jëlee jëmm yi ak ruuxu yi boole leen, ca la kiiraay am ci ruuxu ñi nga xam ne duñ ay yonent, duñ ay xutbu, duñ akaabirul awliya. Ñooñu moom seen kiiraay maanaa du dikk ngir rek ànduk jëmm ak ruuxu. Waaye nag amatu naas, ñoom ñépp ba nga xam ne jëmm ji ànd na ak ruuxu gi rek, dañoo fàtte ahad bi nga xam ne dëxalante woon nañ ko ak Yàlla tabaraka wa taala.
Alfayda FM.
Moo tax Cheikh Ahmad Tidiane wax ne xijaab ci mahjuub mu ngi mel ni nelaw ci aji nelaw. Mu dar bu misaal, mu ne bu fekkoon ne dañoo nattale nga nekk ci ab néeg, ci biir néeg bi rek ay nelaw gaar la. Nee na diir bi nga nelawee am na lu xew ci néeg bi loo yëgut. Bu boobaa dafay xaw a mel ni sax néeg bi ci boppam dafa fàddu woon, waaye fekk ndekete yow néeg bi fàdduwutoon, yow yaa ne woon, yow yaa fàddu woon ab diir. Waaye boo yeewuwaatee da ngay gis sa bopp ci néeg boobu nga xam ne moom nga nekkoon, nam meloon dara soppiku ci, la woon ca biir lépp a nga ca biir. Cheikh mu ne ku nekk ci xijaab ba sa xisaab dagg, ba nga nekk ci fatxu, noonu ngay mel. Da ngay mel ni rek ku doon nelaw ba yeewu, waaye li ngay xam lépp mooy rek la nga xamoon, fi ngay ne mooy fa nga newoon. Moo tax aarif ba ne: araaka tasalu an najdin wa anta biha wa an Tihaamata haza fi'lu muttahimi. Kam za tumawihu bilshacbayni walcalami wal amru awdaxu min naarin ala alami. Ne yow yaa ngi laajte Najat te yaa ngi ci biir Najat, yaa ngi laaj Tihaamata te yaa ngi biir Tihaamata. Mu ne waaye dangaa xamut ne ci biir Najat nga ne, xamoo ne ci biir Tihaamata nga ne. Najat nag mooy péyub Yàlla ba, Tihaama na itam mooy péyub Yàlla ba. Keneen sax wax na ne: wa min ajabin anni ahinnu ilayhimu wa asalu shawqan anhumu wa humu ma'i wa tabkihimu ayni wa hum fi sawaadiha wa tashtaaquhum nafsi wa hum bayna adlu'i. Mu ne doy na kéemaan, doy na kéemaan ne maa ngi leen di namm, maa ngi leen di jooy ngir nammu leen, ndekete yoo ñu ngi ci sama diggante faar yi. Sama bët yaa nga leen di jooy te ñoom ñooy liy ñuul ci sama bët yi. Loolu mooy xijaab boobu nga xam ne moo gaar jëmm ji ci digganteem ak péyub Yàlla bi. Nit ñi nag fàtte ko, yonent yu ñëw di ko fàttaliwaat Wali yi ñëw di ko fàttaliwaat kóllëre googu nag ñu waxoon alastu bi rabbikum balaa junju ba dëgg-dëgg rek mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Alfayda FM.
Dafa mel ni rek alastu bi rabbikum, Yàlla daf leen a wax ne ana allahu laa ilaha illa ana. Bu ko defee ñoom ñépp ñu joxoñ ko ne ko anta allahu laa ilaha illa anta. Ñu daal di bëmbësal nag ñaari baat yooyu ci baatub laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah ji ñu bëmbësal am mbóotam ci allahu. Yàlla ne qulillah summa zarhum fi xawdihim yalabuun. Loolu mooy li gaar doomu aadama, ndax xam nga ne nit xayawaanun yaishu bayna alaalamayni, nit la koo xam ne rab la woo xam ne day dund ci ñaari àdduna, àdduna yaram ak àdduna ruuxu. Képp koo xam ne sa ruux moo not ci sa jëmm ji, bu boobaa yow yaay nit ki Yàlla teral, yaay laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Yow bokkoo ci inna al insana la fi xusr, waaye yaa ngi bokk ci illa alladina amanu. Bu fekkente ne nag nit ki dafa dundal jëmmam rek, bu xiifee def ba lekk, bu maree naan, bu gëmentoo nelaw, bu bëggee bànneexu rek bànneexu, du seetlu dagan, du seetlu xaraam, kooku bu boobaa wàcc na ba gën a wàcc baahima yi. Kooku la Yàlla naan summa radadnaahu asfala saafiliin. Bu teddee yëkkati boppam, dundal ruuxoom, dana dem ba mel ni malaaka yi ba gën leen. Bu wàccee boppam it dana dem ba tolloog bàyyima yi ba yées leen. Loolu nag moo tax nit Yàlla yi nga ànd ak ñoom pour ñu fàttali la kóllëre googu. Loolu moo waral booy jël wirdu tijaan ñu ne la nga jaayante, jàngal la laaya ji nga xam ne wàcc na ci alquran ca jamonoy bayatu ridwaan, waaye itam wàccaat na ca hadratul qudsi ca Laylatul xatmiya al kubra, mu naan inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah. Ali Harazim nee na ca jaayante googa ruuxu yépp fëx, xutbu yi, laqtaab yi, lafraad yi ak akaabir yeeg malaaka yi ñépp di njëkkante di ñaan Cheikh Ahmad Tidiane ndigal pour mu jox leen salaatul fatihi rek. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu am kersa sëgg rek ci kanami maamam yonentu bi. Yonentu ne ko yaa Ahmad Tidiane ifaal fa fi'luka fi'li wa amruka amri.
Alfayda FM.
Defal yow Cheikh Tidiane, sa jëf mooy sa jëf, sama ndigal mooy sama ndigal. Boobu nag la Cheikh Tidiane jóg, arwaax yeeg malaaka yeeg laqtaab yeeg aarifuna billaahi yeeg ñépp fëx daanu ci kanamam di ko ñaan salaatul fatihi, mu daal di leen koy jox. Ba ndaje ma matee nag mu daal di waat Seydi Ali Harazim ne ko gëmmal, mu gëmm, ñu dox ñetti jéego daal di ñibbi siwaat Faas. Biñ ko xoolee mu nekk loo xam ne daanaka rek xef ak xippi la ci tëjalliyaat boobule. Loolu nag mooy guddik xatmiyatu. Guddi googu mooy guddik 12 fan ci weeri muharram. Léegi sax muharram dee na ba fi mu ne ci safar lañ dugg. Safar bi nag ci la amee maqaama katmiyatu ci 18 fan ya. Kon xatmiya ak katmiya ci Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, bu dee danga koo dox seyru dëgg-dëgg, da ngay gis ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa am alxaqiqa al muhammadiya, am alxaqiqa al ahmadiya. Xaqiqa al ahmadiya ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy baatinam, xaqiqa al muhammadiya mooy zahiram, bu fekkee mën nañ koo waxe noonu pour jegeel ko. Xaqiqatul ahmadiya nag bi mu defee tanazul wàcc, loola wàcc moom la ñuy tuddee alkatmiya. Waaye alxaqiqa al muhammadiya bi mu defee tanazul Ba mu wàccee la wàcc, loola la ñuy tuddee alxaqiqa al muhammadiya, muy alxatmiya. Xatmiya boobu nag maqaama la boo xam ne góor Yàlla yépp junj nañ ci, wax nañ ci lu jëkk Cheikh Ahmad Tidiane di ñëw ci jamono, doon ko mébét, doon ko bëgg a doon, doon ko bëgg a jot, waaye Yàlla jagleel ko Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Nga xam ne lu jëkk muy ñëw ci jamono, Imaam Tirmisi al Hakim bind na ci. Bam ca bindee téere Xatmul Awliya ak Ilalu Sharia, waa jamonoom dañ ne ko: yow kat danga wax lu ëpp ci waliyu yi. Ñu jël ñaari téere ya sànni ko ci géej.
Alfayda FM.
Yàlla ci xar baaxam, ñaari téere yooya amul benn tomb bu ci far, amul benn bind bu ci. Ñu sànni ko ci géej gi, aw jën wann ko, daldi tëdd ci suufu géej. Ba ci jamonoy Imaam Abul Qasim al Qushayri, borom ar Risala al Qushayriya, te jamonoom ñu daldi napp aw jën, xar biir ba, fekk ci kitaabu Xatmul Awliya ak Ilalu Shariati. Mu ne leen: yii de téere Muhammad bun Ali at Tirmisi al Hakim moo ko bind. Booba nag ca lañu jël téere ya tasaare ko, mbindee fi jëriñu ci. Téere boobu ñu ngi ko bind ci atum 250 gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi feeñ atum 1150 gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay gis ne téere boobu rek wax na ci martaba Cheikh Ahmad Tidiane ak maqaamaam lu tolloog 900 at lu jëkk Cheikh Ahmad Tidiane di feeñ ci jamono. Loolu benn waliyu Yàlla amu ko ku dul Cheikh na Ahmad Tidiane. Cheikh noonu itam radiyallahu taala anhu, bi nga xamante ne Imaamul Jazuli borom Dalailul Xayraat def na ci moom ay ishaaraat, Safiyuddin al Qashaasi wax na ci, Seydi Ali Wafa wax na ci, Seydi Muhammad Wafa wax na ci, Seydi Aydaruus Alxabashi wax na ci. Waaye Seydi Muhiddin Ibnul Arabi Alxaatimi radiyallahu taala anhu wax na ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ñuy tabax Kaaba gi, birig wurus, birig xaalis, birig wurus, birig xaalis, ba mu des palaas ñaari birig. Ci gént gi mu soppi ku nekk ñaari birig ya mottali Kaaba gi. Ibnul Arabi Alxaatimi ci akaabirul awliyaa yi la bokk.
Alfayda FM.
Donte tey nag buur njaay ca njaayeen moom lañ gën a bañ, moom lañ jàpp ne sax zindiq la wala kaafir. Waaye Muhiddin Cheikh Tidiane doy nañu rek lam ne: iza qultu al akbara fa ani Muhiddin, wa iza qultu al xujjata fa ani al Ghazali. Kon ñun moom sañatuñu lu dul dëggal Ibnul Arabi al Xaatimi, sañatuñu lu dul dëggal Imaamul Ghazali. Te ku jàng Futuhatul Makkiya wala nga jàng, dégg nga, almusaamaraat, wala nga jàng Fusuusul Xikam, wala nga jàng Anqaau Mughrib fi xatmil awliya wa shamsil maghrib, da nga xam ne Muhiddin Ibnul Arabi al Xaatimi Waliyu Yàlla wu mat la, wu mag la. Xabroom ba ca Sham, nit dégg na diingat yi ñu koy diingat, mu daal di ne kii daal, sëriñ bii daal yàq lislaam nii, danaa dem saboote ko ba nit ñi xam ne saboote naa ko. Mu dem ca xabroom ba ca Sham, dal di fay kabina. Din yu naadi nii, nee na fa saasa laa dégg aji oote di ma oo ne ma: laysa laka ma zananta wa tamannayt, innama huwa li waliyin fi axiri zamani, laysa waliyun akramu ala Allahi min. Nee na kàddu gi ne ko li nga jortu te mébét ko nekkut di la ñeexal, waaye ñeexal na aw waliyu wu ñëw ci mujjug jamono, waliyu woowu benn waliyu gënu koo tedd fa Yàlla. Nee na fa xiina izin sallamtu l umura li xaaliqiha wa mukawwiniha. Booba nag laa jébbal mbir ya ka ko bind te moom ko. Wa taalama jultu bi basirati fi lxaybi li attalia ala ismihi wa nasabihi wa ma chamamtu lahu raayahatan aslan. Mu ne gannaaw gi nag wër naa ci xaybu lu yàgg pour ma xam askani waa ji kan la, ma xam man réew lay bokk, ma xam aw turam. Mu ne waaye xetam sax fóonuma ko. Waaye waliyu Yàlla day def taraqi, lu muy gën a dox sayru rek di gën a def taraqi. Ba ko Yàlla wone borom maqaama bi muy Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu, mu xam ko nag xam gu wér léegi. Waaye comme mbiri wilaaya dañ koy nëbbu, surtout mbiri Cheikh Tidiane, ndax alxutbul maktum la, ñu ne ko nëbbu ko te nga feeñal ko. Moo tax gis nga sëñ Abbas Sall ci wolofalam bi mu ne biral na ci nëbbu gu ànd ak feeñal, ca ba mu nee fii chanaqin lay leeral. Ndax chanaqun limam ba boo ko seetee daa gis te xam ne man mi fii lay niitee, 1100 nga teg ca xamsiin, boobee ca laa fenk di jantul aarifiin fii mawlidil xatmi bi ayni maadi, maay tëbbu képp ku fi teew wal maadi, maay njiitu njiit yi, manbaul irfaani, Abul fuyuudi Ahmadu Tijaani, maa am dàkkentalu Abul Abbaasi, maa tàmm tànne dëkki néegi faasi. Mandarga yi bu ñu dajee ci kenn, kookaay kañuy wut mos la am ci fenn. Dégg nga? Waaw, dégg nga boobu moom yéen ñëpp ko dégg, wolof la. Léegi nag Cheikh Ibnul Arabi al-Xaatimi war a nëbbu te feeñal. Muy ñaar yu jafe, waaye wali yu mën na ko. Mu jël xalimbaam ne kashafahu, wax ci juróomi màndarga, ne kashafahu lii bi madinati Faas, Yàlla uññil na ma xatmul awliya, Faas lay dëkk, muy benn. Loolu moom leer na, moo waral ba ñu fi xëy ziyaara biir Faas. Cheikh tasaare na leeram ba weesu Miknaas, loolu leer na. Kuy dem Faas tey rek, Faas yi ngay gis fi yépp Faasu Cheikh Ahmad Tidiane lañ ko tuddee. Dégg nga, xay yi max nan bi bu lay daa ngi fi. Kayfa yaxlu baada alfiraqi sawaa ngi fi. Baldati xaawa badruha wa diyaaw, hayyi magnan la daa bulaydin fa dardaasa fa waadi sabu fa fiha alxibaaw, hayyi magnan li kulli xatmin wa katmin, hayyi magnan bihi yunaalu rajaaw. Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Waaw, li hayyi bulaydatin sax mu ngi fi, wax nga dëgg. Bu boobaa nag Cheikh Ahmed Tidiane kon Faas leer na, neel benn. Bu ñaareel bi mu ne wa huwa min akrami al Arabi nasaban, moom bokk na ci ñi gën a tedd ci arab yi aw askan. Loola itam yaakaar naa ne leer na. Jamono ju ne ma nettali leen ko. Hasan Ibnu Ali dafa toog ci jotaayu Muawiya, benn géwél bëgg koo tuutil ci kanami Seydina Muawiya. Comme Muawiya mooy xalifa di buur yor ay kaso, Hasan baayam Ali ibn Abi Talib xawaari ji war nañ ko mu dee, te moog Muawiya ñoo doon xëccoo, mu bëgg a tuutal Hasan ci kanami Muawiya, ne waaw mbooloo mi ñu seet kan moo fi gën baay, kan moo fi gën maam, kan moo fi lii, kan moo fi laa rek. Hasan fuddatu ne ko fiimal kalaamu wa qad sabaqtu mubarrazan sabqal jiyaadi midal madal mutanafisi. Ne ko loolu fu ma toog kenn du ko fa laajte, ndax jëkk naa ca Comme ni fasu naaru góor jëkki ci arène course. Kan mooy sama yaay? Fatimatu bintu rasulillahi, sayyidatu nisaai ahlil janna. Kan mooy sama baay? Ali ibn Abi Talib, sayyidul arab. Ndax dafa ñëw, yonentu ne ko: yaa sayyidal arab, yi sangu arab yi. Mu ne ko: ma yaakaaroon ne yow yonentu bi yaay sangu arab yi. Yonentu bi ne ko: ana sayyidul alamin, man maay sangu mbindeef yépp, waaye yow Ali yaay sangu arab yi. Xasan ne leen: sama baay mooy sangu arab yi, muy Seydina Ali ibn Abi Talib. Sama maam mooy sayyidul alamina, mooy xayru xalqillah. Sama tante mooy Zeynabu ak Ruqaya, waaye sama nijaay mooy Qaasim ak Abdullahi ak Ibrahim. Dégg nga? Ulaayika abaai fa ji'ni bi mislihim iza jamaatna ya jarirul majaamiu. Muawiya fi mu toog mu xonq cur ndax gàcce, mu daal di ne géwél bi: yow day la xabsu caw la 10 yar, 100 yar. Daal di jël addiya ju bari jox ko Seydina Xasan. Li may junj foofu rek mooy wa huwa min akramil Arabi nasaban. Dégg ngeen Seydi Xaaji Malik: fal urbu xayru unaasin thumma xayruhumu qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihim. Donte nag baytu boobu dafa dugg ci xilaas, waaye Xaaji Malik woyu ko. Maanaa Ibnu Jabir al Undulusi moo ko woy ci alxullatu siira fi matxi xayril wara. Xaaji Malik jël bay bi dugal ci biir. Moo tax laata mu koy dugal wax na ne: lillahi darru lazi qad qaala maadixahu jazaahu mawlaahu xayran xayra munsarimi, doole ne fal urbu, ngir leeralal la ne bayt bi waxu ko, daf koo taxale feneen, def ko istidla istishhaad. Bu ko defee li ñuy dégg foofu, min akramil Arabi nasaban, kon Cheikh Tidiane xatmul awliya, borom maqaama bi, kon shérif lay doon, sëtu yonent bi lay doon, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu leer na, lim nañ fi maam yi sànq ba mu yegg 24 maam. Boo fa jógee mu ne wa huwa mubtalan bi inkaaril xalqi alayhi, dañ koo nattoo diingati mbindeef yi ci moom. Xoolal tariqa Tijaan, mënoon nañu ne tatagazza bil inkaar. Tariqa Tijaan mu ngi dunde ay diingat. Bu fekkoon ne maanaa am na lu muy dunde, tariqa bi li muy dunde mooy diingat. Mawlaana Cheikh Ibrahim daana wax ne mbiri tariqa bi sama xel du ci dal ci fenn fuñ koy ooteele lu dul ma gis ñu diingat ko fa. Mu ne lépp fépp fuñ ko yëkkatil nag dara ñu diingat ko fa rek, mu ne sama xel dal na ca, ndax xam naa ne buñ ko diingatee rek bu boobaa dana taxaw wan gaa yi ko doon diingat yépp, moom mu dem yoonam.
Alfayda FM.
Loolu nag dafa am junj bu sew bu ci nekk bu ma bëgg ñu bàyyi ci xel. Temps yi Yàlla moo ma xiir ci ma di ko wax. Muhammad ibn Abdul Wahab mi nga xam ne moo woote ca woote njaayeen bële ca ma ca kii ca fële ca buur njaay ca njaayeen ca ma njaay ci biir poosam. Maanaa ma firil leen nag njaayeen. Njaayeen mooy ardu Hijaaz, mooy fële Kaaba ga nekk ak Madina, foofu loolu laa jublu njaayeen. Dégg nga, buur njaay nag mooy bi nga xam ne wahabiye yi dañu coup d'état shérif yi nekkoon Màkka ak Madina, rey leen, jël nag nguuru Màkka gi, jël ko muy nguuru Muhammad Saoud ak nguuru Muhammad Ibn Abdul Wahab. Ñu indi daawa boo xam ne ñu ngi ko tudde daawatul islaahiya. Ñu ne dañuy yéwénal, dañuy jaganaatal, jagalaat l'islam bi. Mais ci nan la ñuy jagalaate l'islam bi? Mooy jullit ñi nga xam ne ay jullit lañu woon, gëm Yàlla, gëm yonentu Yàlla Muhammad, di ay boroomi xam-xam, tënku ci alquran. Jullit ñooñu la ñuy joxoñ ñi leen ay yéefar lañ, ay bokkaalekati Yàlla lañ. Léegi nag di leen rey. Pour ngeen xam Muhammad ibnu Abdul Wahab, lenn ci symbolam tuuti rek mooy xamal nañ ko ñetti mbir yoo xam ne Zeyni Dahlaan moo ko bind ci ak duraru saniya fi radd ala al wahabiya. Nekkul na ñun ñoo ko tuumaal wax ko ko. Zeyni Dahlaan boobu moo doon mufti al malikiya shafiiya ci Makka, mu jamononte ak moom, fekkee woote wahabiya boobu. Wahabiya nag buñ ko waxee mooy ñiy weddi sëriñ si, di wax bidaa. Fu ne nag ñu ngi fa am ay tur yu bees yoo xam ne bu dee Sénégal am nañ fiy tur, du ma tudd yooyu, yéen ñëpp xam ngeen ko. Waaye bu dee ca Gambie ñu tuddee fa Markas, bu dee Ca Nigéria ñu tudde fa Boko Haram, bu dee feneen ñu tudd fa ay tur yoo xam ne am na léeg-léeg salafiya, léeg-léeg ahlu sunna, kaza kaza, waaye ay tur yi kese la yoo xam ne wa daawi maa lam tuqimu alayha bayinatin abnaauha adiya. Nit boo dee oote dara te loolu ngay oote mënoo ko, dégg nga maam, joxal lay, dafa mel ni rek doom ju amul bàyyi. Maanaa la waaja waxoon ca Undulus, xam nga Undulus dañ daan tudde seen bopp al mu'taz billah, dégg nga, ududu dawla kada, asmaau mamlaka. Waa ji nag di leen hëjwu, mu ne asmaau mamlakatin fi gayri mamlakatin kal hirri fil karri yabgi sawlat al asadi. Mu ne toog di naan maay président Macky Sall te nekkoo palais, mu ne mu ngi mel ni rek benn muus buy taxaw naan maay gaynde. Asmaau mamlakatin fi gayri mamlakatin kal hirri fil karri yabgi sawlat al asadi. Ah, maanaam toog rek maay ahlu sunna yomb na di, mais sunna dee su ko oote ci sa làmmeñ.
Fayda FM.
Xam nañu luy sunna, ak taarif bi sunna xam nañ ko. Lan mooy sunna? Sunna mooy qawluhu sallallahu alayhi wa sallam wa fi'luhu wa taqriruhu. Ñett yooyu mooy sunna. Li yonentu wax sunna la, yonentu luñ jëf sunna la, luñ jëf ci kanamam mu noppi ca diingatu ko loola sunna la. Ndax moom ku war a digle war a tere, buñ defee ci sa kanam nga noppi, noppi ga ndigal la. Ñett yooyu mooy sunna yonent bi. Léegi nag ndax ñun ñii fi toog yépp kenn ci ñun dana nangu keneen ne la man maay topp wax yonent, maay topp jëfi yonent, yow nga ne man de bokkuma ci, duma ko topp, man topp ma wax yonent, topp ma jëf yonent? Ndax yéen ci kenn nangu na ko fi? Kon affaire yooyu ay caaxaan la rek, ay tur la yoo xam ne dañ koy gonfale rek, léegi nag di ci tiital nit ñi. Moo tax ñi leen tudde irhabiyun wax nañ dëgg, ay terroriste lañ rek, yàq deru lislaam bi. Boo duggee ci internet bi, li ñu yëkk lislaam yépp ñoom ñoo leen ko teg. Ndax lislaam oowul ne na kenn jël ay bomb ñoo fekk ay abriya ñu set ñu deful dara ci biir marché rek nga exposé foofu dal di leen, dégg nga maam, ñépp dee. Waaw, léegi ñooñu bakkan yooyu nga rey foofu, ban maanaa la loolu, ban maanaa la? Wala nga dugg ci autorail rek duggaaleeg bomb. Moo tax fi mu ne nii réew mi ci boppam, Sénégal ci boppam, mais su yeboo ku ciy defati gàmmu wala conférence bu mel ni sax nga wut ay police ñu ñëw kii quoi, ndax ñu ngi ci biir réew mi, ngeen xam ko nag. Ndax tur yooyu ngeen di gis muy tur yu bees, xëj na fii doole ji fi tasawuf am ak sëriñ ci doole ji ñu am ak zaawiya yi doole yi ñu am moo waral ba ñemewuñu leen lii, waaye moo nekk ci seen xel yi. Moo maanaa moo nekk ci seen xel yi, te jàpp leen ne sëriñ ba nga gën a màggal, gën koo gëm, gën koo fonk, ñoom yéefar lañ ko jàppe, xërëm lañ ko jàppe, te jàpp nañ ne deretam dagan naa tuur. Ñun ñii ñëpp amu ci kenn koo xam ne jàpp na ne ñun ay jullit lañ. Loolu moo indi problème yi ngay gis ci jàkka yi toujours, dañuy ñëw imposer nit ñi ci jàkka yi, wane leen ne ñi ne ci jàkka yi amuñ xam-xam, wala ñi ne ci jàkka yi seen pas-pas baaxut. Te wallahi buñ demee ba ci pas-pas danañ xam ne ñoom la seen pas-pas bon, ndax ñoom ñi nga xam ne mujassima lañ, dañuy utal Yàlla place. Seen aqida mooy aqidal fawqiya, mooy ne Yàlla mu nga ca kaw arash toog. Loolu lañ lay imtixaan bu fekkente ne gëmooloo rek ñu ala kullin. Yooyu benn détail la bu yaatu boo xam ne nañu ñaanal sunu ndawi tariqa bi, ñu mel ni ñoom Ibrahima Seen ñoom ak waman fi maanaahum, Yàlla dëgëral leen rek.
Fayda FM.
Am na Cheikh Tidiane moom daaye man mu ngi samp ay gereem rek di këfi affaire bi nekkul luy kii. Waaye Ibnu Abdul Wahab moomu nga xam ne moo indi daawa boobu ci àdduna bi, te daawa bi dafa garaaw, ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis, am na ñaari xadis. Benn bi: laa tazaalu taifatun min ahli almaghrib zahirina ala alxaq laa yadurruhum man xaalafahum ila qiyaami saa. Mu ngi ci saxiixu Muslim. Yonentu mu ne am na kuréel buy nekk ci sowu jant, duñ deñ di nekk ci dëgg, ku uuteeg ñoom du leen wàññi dara ba péncum Yàlla. Dégg nga, kuréel boobu alhamdulillah sowu jant la ko yonentu bi dig. Kon.
Sowu jant am nañ yaakaar, am nañ garanti. Muy benn. Beneen bi, yonentu dafa toog ak saxaaba yi bés, mu joxoñ Sham, Yaman, Maghrib. Allahumma barik lana fi shamina, allahumma barik lana fi maghribina, allahumma barik lana fi yamanina. Yow Yàlla, Yàlla nga barkeel ndeyjooru Makka mooy Yaman, Yàlla nga barkeel càmmoñu Makka mooy Sham, Yàlla nga barkeel sowu Makka mooy Maghrib, mais tuddul penku Makka mooy Najat. Benn saxaaba ne ko: wa fii najdina ya rasulallah, ak sunu najat gi nag? Yonentu sallallahu alayhi wa sallam de baamtuwaat ñaan gi, tudd Yaman, tudd Sham, tudd Maghrib. Sahaabi ne: wa fi najadina. Yonentu tuddaat Yaman, tudd Sham, tudd Maghrib, mais tuddul najat. Yoonu ñetteel wa nag, yonentu bi firi li tax tudd ko, mu ne ko: hunaalika zalazilu wal fitan wa hunaalika yatlau qarnu shaytan. Yonent ne ko foofu la rëng-rëng yi di nekk. Mais zilzal mooy tremblement de terre. Mais yonent bi jubluwu ci tremblement de terre, ndax sax daanaka ci histoire xamaguñu sax tremblement de terre bu am Najd, te yonent du wa maa yantiqu anil hawa. Kon zalazil bi mooy lan? Tremblement de terre yi xoli jullit ñi ñëw yàq seen ngëm Yàlla yi, yàq seen diine. Ibnu Abdul Wahab, yonent ni foofa la fitna yi nekk, foofa la béjjënu seytaane di fenke. Najat googa fa la Ibnu Abdul Wahab feeñe. Ñi doon oote nubuwa yépp ci fen, Tulayxatu, Sajjaax, Musaylimatul Kazaab, ñoom ñëpp foofu lañ dëkkoon. Ba ci arab yi, baatu najdi, cheikh najdi, arab maanaa seytaane ñu ngi koy tudde magum najat. Ala qurayshum bi daari najwati ijtamaau xawfa rasuli wa najdiyun bi xisbihimi.
Alfayda FM.
Borom xilaasu zahab. Kon nga gis ne najd affaire bu garaaw la. Fala waa ji feeñee. Bi mu feeñee, bokk na ci ñett yoo xam ne xamal nañ ko ko. Toog na di waare naan: yéen bàyyi leen yaa Muhammad bi ngeen di wax, bokkaale Yàlla la. Sama yet wii ma yor, ngeen baal ma ci nettali bi, ngeen baal ma, maa ngi tuubal Yàlla di ci nettali gi. Mu ne sama yet wii ma yor moo ëpp njëriñ Muhammad. Mu ne ndax Muhammad a nga nee ca bàmmeelam ba dee, manu dara, te man sama yet wi mën naa cee rey jiit, mën naa cee rey jaan, mën na maa jëriñ ci langam. Xam nga ne kii xamul yonent bi de.
Xamu ne yet bi ci la bokk sax ba léegi.
Xaqiqatu falasmaau wal awsaafu wal kawnu jumlatan xaqiqatu ayni zaati wallahu qadiru. Kooku xamul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamul rasulun min al mawla wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama. Ibnu Abdul Wahab moomu def na, wax na loolu ci yonent bi. Ndax kon kii war naa nekk référence? Kii bu ay taalibeem ñëwee ne ku gàmmu bidaa la, màggal Isra wal Mi'raaj bidaa la, wax sax, kooku taalibeem war naa mën a wax lu ne waay. Moo tax dañu war a, ñun dañu war a yeewu bu baax, xam liy dox, seetaat taarix. Mais mbir du ñëw rek nga xëy rek ñu xoqutal la rek nga tiit, jàpp na yow nekkoo ci dëgg. Ah, mbir mi du doolu.
Sëñ bi, ma laaj la, Baay Ñas mas naa yónni doomam mu jàng ji mag?
Déedéet.
Doo am mukk.
Léegi nag Ibnu Abdul Wahab moomu waxaat na leneen. Xoolal benn silmaxa bu koy noddal. Silmaxa bi, li may wax ni yépp, li may wax ni yépp nag defoon naa ko Sénégal moom. Léegi kuy wax na nga wax lu leer. Ah, ma wax Anqaa Maghrib, benn waay ma xëy rek waa ji ñëw ne du ma bëggoon nga wan ma Anqaa Maghrib. Ma ne ko mu ngi nii de, téere baa ngi nii, jëlal xool. Nekkut loo xam ne da ngay wax rek di dem, mais ay preuve la. Li may wax ni Zeyni Dahlaan mu dund ak Muhammad Ibn Abdul Wahab moo nettali lii ci ki nga xam ne moo sos daawa boobu nekk Makka. Léegi nag roogalaat jur ñi nga xam ne ñooy weddi sëriñ si, di weddi nit ñi, nit Yàlla yi, ci turu nag ne dañuy indi tawhid ak dañu fonk yonentu Yàlla Muhammad. Loolu jar nañu waxtaane ko, jar nañu waxtaane ko bu baax. Ku ci nekk nga xam fi ngay teg sa tànk, xam kan ngay jox sa doom mu jàngalal la ko, xam kan nga war a jox. Bëri na tey jii ñoo xam ne seen pas-pas dafa yàqu, Te loolu ñooñu ñoo ko yàq. Waaw. Léegi nag Xam nga lu mu wax beneen yoon?
Alfayda FM.
Silmaxa googu mu ne silmaxa gi bu noddee ba pare di wàcc ci minbar bi, ci sooroor bi, comme jamono yooyu micro amut, ci manaara bi lay nodd, buy wàcc di julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko yow julli ci yonentu bi bidaa la, ba ko gannaaw nodd. Julli ci yonentu fan lay nekk bidaa? Yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Ndax Yàlla danañu woon def leen ko suba wala ngoon wala guddi wala bëccëg? Daf ne rek sallu alayhi. Utalu ko waxtu, utalu ko jamono, utalu ko bërëb. Jamono boo ko defee jëfe nga ndigalal Yàlla. Te sax salaatu ala nabi xeeti jaamu Yàlla yépp moo ci gën a gaaw a eggale nit ci Yàlla tabaraka wa taala. Cheikh Ahmad Tidiane wax na ne salaatu ala nabi mën naa may nit li cheikhul murabbi di may nit. Nee na li uutale salaatu ala nabi ak cheikhul murabbi mooy ne cheikhul murabbi boo tarxiisee day jàpp ci sa loxo tegaat la ci yoon. Salaatu ala nabi nag boo bàyyee mu bàyyi, waaye boo ko jàppee te bàyyi woo ko da nga egg ci Yàlla. Te salaatu ala nabi mooy loo xam ne moom rek moo ko boole ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, zikrun wa du'aun wa taabudun fi anin wahidin. Booy julli ci yonent Yàlla Muhammad yaa ngi zikkar, da ngay am yoolu zikkar. Booy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi am yoolu ñaan. Booy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi am yoolu jëfe ndigalal Yàlla. Moo tax kenn du tarbiye nit yóbbu ko ci péyib Yàlla bi lu dul ci buntu salaatu ala nabi. Ndax yonent bi jëmmam ji mooy tarbiye nit ñu yóbbu leen ci Yàlla. Bi jëmmam ji làqoo, xuduur teewlu yonent bi ci ngay mën a dem ci Yàlla. Bunt bi ngay jaar pour teewlu yonent bi nag mooy nga ànd ak cheikhul kaamil mu lay tegtal image yonent bi ci buntu salaatu ala nabi. Moo tax salaatu ala nabi góor Yàlla yépp ci lañ daan dem. Cheikh Nuruddin Shawni nee na bi ma bëggee gis yonent bi yaqazatan, dama ci mujj jàpp dogu 40,000 par bés ren ba déwén ma mujj di jàkkaarloog yonent bi yaqazatan bila manaamin. Ñooñu ñoo xam lan mooy salaatu ala nabi. Ah, waaye ki nga xam ne danaan dégg nga julli ci yonent bi bidaa la, silmaxa ga bañ, xam nga nu ko mujj def? Mu ne haza xalaalu dammi faqtuluhu, kii deretam dagan na, lee rey leen ko. Léegi ñu rey silmaxa gi, lan lañ ko reyee? Day julli ci yonent bi gannaaw nodd. Lii wahaabiye ñoo ko def. Lii jarta bàyyi xel. Bu ñetteel bi mooy lan? Waaye ngeen baal ma, yi may wax dara neexu ci. Mu ne arrababatu fi bayti alxaatiati aqallu zanban mimman yusalli ala Muhammadin jahran. Mu ne gitaar bu ñuy tëgg ci biir néegu jigéen juy sàggane boppam di jaay boppam moo gën a néew bàkkaar mbooloo mu daje di julli ci yonent bi ci kaw.
Alfayda FM.
Ah, moo tax docteur boobu ne dolli toor la, kooku bindoon fi téere bi di xas tariqa bi, moom bi muy imaginer géewi wasifa yeeg géewi zikar yeeg daayara ñi jàngi xasida, dane boo leen rombee dañuy mel ni ay xaj yu tiim medd, ni xaj yi di yuuxoo, mu ne noonu la ñuy yuuxoo ci seen géewi zikar yi. Lii mooy tarbiya wahabiya. Léegi nag lii yëpp li tax ma indi ko, dama leen di woon benn karaama bu rëy bu Yàlla defal Cheikh Ahmad Tidiane ci loolu. Wa huwa mubtalan bi inkaari alxalq alay bi mu wax. Muhammad ibn Abdul Wahab mi kañ la judd? Xam ngeen kañ la judd? 1111 ci benn riwaaya, benn riwaaya 1115. Boobu nag moo gën a siiw, 1115 après yonent bi. Cheikh Tidiane kañ la judd? 1150. Léegi 150 moins 15 ñaata la? 35. Kon Muhammad ibn Abdul Wahab bi mu amee 35 ans ci la Cheikhu Tidiane gane àdduna. Léegi ki gën a bañ waliyu Yàlla yi te am doole xeex ànd ak Muhammad Saoud ca Uyayna ak ca Xaraymi ak seen place yooyu ba am nag pouvoir jël badu yooyu yëpp, sàmmkat yi newoon foofu yëpp ñu topp leen, ñu commencé nag di xeex jëm nag Riyad pour war a coup d'état, jël buur Màkka yi nekkoon foofu rey leen, mën a jël nag nguuru Màkka samp fa buur boobu àndoon ak moom, moom mu samp boppam imposé ko sëriñ. Ba tey Màkka boo demee buur ak bummi mooy alu Saoud, alu Cheikh. Ñii ñooy famille royale bi, ñii ñooy famille marabu bi. Famille royale bi ñooy alu Saoud, famille Cheikh bi mooy alu Muhammad ibn Abdul Wahab.
Moo tax ma ne la njaayeen buur njaay ca njaayeen ma njaay ci biir poosam. Xam naa ne tey njóobeen yi dinañ kontaan lool. Dégg nga, loolu la affaire bi noonu lañu jëlee sunu diine ji daal di ko yàq. Ca booba jamono nag lii xew, Ibnu Abdul Wahab 35 ans bi mu ko amee, Cheikh Ahmad Tidiane feeñ ci àdduna. Xoolal Yàlla ni mën a programme. Kii mu nga ca najat giñ garanté wut ne fa la béjjënu seytaane di fenke. Kii dal di feeñ ci maghrib gi yonentu wax ne fii la kuréel bi nga xam ne duñ deñ di feeñ ci dëgg nekk. Ba pare kii di deretu yonentu Yàlla Muhammad, kee moom di coup d'état nguuru waa kër yonentu bi. Léegi ñaari doole yi war a jàkkaarloo. Ñu dem 7 ans, Cheikh Ahmed Tidiane bi mu amee 7 ans, 7 at, keroog la Muhammad ibn Abdul Wahab njëkk a am doole. Léegi xabru saxaaba yi nekkoon foofu, Zayd ibnul Xataab, mbokkum Seydina Omar ibnul Xataab ma, xabroom ba keroog la ko ne tël daane ko ne xabru bi xërëm la. Te saxaaba yonent bi bu ñu doon ziyaar, moo tax xabru yi ngeen gis ñu toj ko Tumbuktu ak yooyu yëpp, su yeboo ngeen def attention de, bu ngeen da ngeen di xëy rek dégg benn bomb ca Medina mbaa ca Touba mbaa ca Tiwaawan. Voilà, te am na ku ko wax ci internet bi, mu ngi ci giri bi fi mu ne. Moo tax dañu war a bàyyi xel ndax kañu ndax noo du am dëgg la, waaye it nañ fogoru, nañ fogoru, nañ fogoru de. Ndax xoolal ca Nigéria, ca Nigéria yàggul dara, Cheikh bu dem bi yëguma ko Kano, voilà.
Ñoom dañu daanu, kële na leen daaneel ci wilaya.
Dëgg la, dëgg la, Cheikh Baye Mamoun dana leen daane. Mais dafa jara waxtaane rek, ndax li tax, xoolal Nigéria, cheikh bi ñu rey foofu, nu mu tuddati, Cheikh Fatimi, Cheikh Tahir Bocci ci boppam, ngeen xam ne jege na 100 at, di taalibe Cheikh al Islam, di allaamatul afriqiya, ñëpp xam ko ci sala ak tuqa. Moom la njëkk a jéem a def attentat, jekku wuñ ko, ñu rey garde corps am. Léegi Cheikh Tahir Bocci la naroon a rey, dañ koo jekkuwul, après ñu rey kële. Te kooku mu'tamar Faas bi passé bokkoon na ca ña fa jëloon ay waxtaan yi gën a fort ci Nigéria. Léegi kon lii buñ ko dee seetaan rek, il faut ñu wax, il faut ñu wax. Lii ñëpp dañ ci war a wax, dañ ko war a def thème actualité, ñëpp di ci waxtaan, di leeral mbir mi. Ñun taaluñu fitna, yëngaluñ ko, mais dañuy leeral, défendre suñu bopp, alerte pour nit ñi xam liy dox ci jamono lan la, état bi xam ko, sëriñ si xam ko, taalibe yi ñu yee leen ci. Buñ leen ci yeeyee, bu boobaa dina tax. Loolu moo gën nag toog fii ku nekk rek di kaalaw dinaan may xutbu zamana. Waaw, yooyu yëpp nekkul, yooyu taxawut de. Waaw, nañu fexe fogoru, jël xam-xam teg ko suñ kanam, jéem a liggéey, jéem a xool jamono. Cheikh Ahmad Tidiane mu ne bi sayri zamanika sir, ni sa jamono ji di doxe del doxe noonu. Noonu la mbir mi demee. Ibn Abdul Wahab bi mu ootee daawaam boobu, toj xubur yooyu, ci la Cheikh Tidiane am 7 at. Bi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane amee 7 at, ci la ko Yàlla jagleel karaamaatam yu rëy yooyu. 7 at, 7 sinin, xifzul Quran, xajjil bayt sab'a marat, gis maamam rasulillah yaqazatan bila manamin. Yonentu jël dënnam bi teg ko ci dënnu Cheikh Ahmed Tidiane, ne ko fa awxee ila abdihi ma awxee. Loola sama digg ak Yàlla rekk la woon, déyuma ko kenn, yow rek laa koy déy, yow Cheikh Tidiane. Loola mooy katmiyatu.
Alfayda FM.
Léegi nag kon Muhammad ibn Abdul Wahab mu ngi génn àdduna 207. Boobu Cheikh Tidiane mu ngi am 57 ans, fekk tariqa bi feeñ na ba commencé tasaare ko ci alam bi. Kon mbokk yi, ba Ibnu Abdul Wahab jógee lancé message am bi, tasaare ko ci Saudiya ak ci ardu Hijaz, ci doole nguur mu nangu Makka. Ci doole jooju ñu imposé jullit ñi, mu bind kitaabu tawhid, kashfu subuhaat, salaasatu fusul, téere yoo xam ne ak ruslu. Farhan al Maliki mu ngi am benn téere tudde ko daaiya Wa laysa bi nabi. Mu ngi ciy leeral lu am solo. Dafa naq di téere bi, benn xale bu ndaw moo ko naqd. Mu ne mais cheikh bi ndeke xamul sax xadis, ay qissa daifa lay wax. Te kashfu subahaat boobu tey moom lañ def mu qarrar. Ñetti téereem yooyu dañ ko imposer nit ñi. Tey boo jëloon sa doom yebal ko, daggal ko bourse mu dem Arabie Saoudite, bu demee téere yooyu lañ koy njëkk a jàngal, moom mooy njëkk a nekk ci bopp bi, mooy aqida. Te ma wax leen kitaabu tawxid, kitaabu tawxid, taaliq biñ ci def dañ faa saaga Cheikh Ahmad Tidiane. Abdou Wahab mii ñëw naa fekk ko néegam, ma ne ko téere bi saaga nañ ci Cheikh Tidiane, ca la ko xotti ci saasi. Borom ba muy taalib booba Cheikh Tidiane, xam nga moom ak Cheikh Tidiane ci zaahir, mais ginnaaw gi bi mu duggee ci istigaasa, kii taaliq téere bi, bi mu eggee ci taaliq bi daf ne kii ki ñuy oo, maanaam wali Yàlla wu deewi, buñ ko dee oo, bu dee ku baax la, ku mel ni Xasan ak Huseyn mbaa Ali, bon mu nga ca aljanna, yaa ngi koy oo mais yëgu ko sax. Mu ne mais bu dee nag ku nangam, ku nangam, ku nangam, ku mel ni Cheikh Tidiane moom, bu waa fekk mu nga biir safara. Mais léegi lii nag ndax dañ ko war a seetaan rek toujours rek ñu ñuy saaga rek, di ŋàññi tariqa bi, di wax rek te duñ ci wax ñun itam ñee dañu bugg jàmm. Déedéet, dañ war a leeral. Loolu moo war a tax, loolu moo war a, loolu moo ñu war. Bu ko defee waaye Cheikh karamaam, xoolal ni mu feeñe. Ñu ne nii rek tariqa bi ni tëll, Cheikh taxaw ne ar rajulul kabiru al midfaul kabiru yadribu min baid. Mu ne kano gu mag bu dóoree bal fu sori lay daanu. Cheikh nekk ca Abu Samxuun, maamam Rasulullah yi jox ko tariqa, mu taxaw ne ma sama maam moo ma jox tariqa bi yaqazatan bila manaamin. Ci lu war a am preuve nag, naka la def loolu?
Fayda FM.
Adduna bi yëpp uyu ko. Seydi Mouhammad Ibnu Chataybi al Jaylaani, taalibi Cheikh Abdul Qadir Jaylaani la bu mag, daan gis Jaylaani yaqazatan, mu dem ci àll bi di ñëw, rëbb ñaari kéwél, am xaal jeyli feeñu ko, mu ne yére yi ma sol ak sama ñaari kéwél yi rus naa gis sëriñ bi. Mais Jaylaani fu mu jaar rek Jaylaani kar ko, bañ ne rénkum daje, bañ dajee mu ngi xaw a am kersa. Mu ne waaye nag am naa sens, xaaral ma laaj Cheikh Abdul Qadir, waa ji feeñ ci abi xoon, nit ñi daw dem ci moom di jàpp ci tariqa bu bees bi, kan la? Cheikh Abdul Qadir ne ko tilka shajaratu allati nastazillu taxtaha. Mu ne ko kooku mooy penc mi nga xam ne ñun wali Yàlla yépp ci loon keram la ñuy kerloo. Sëñ Abbas woy na ko ci wolofal bi de, seetal futu yaa cheikhu laajal murid al aarif rabbaani a cheikh Abdul Qadir al Jeylaani sultaani lawliya bi kulli minnati fi waqtihi, la mu ko wax fi lyaqzati. Yaa cheikhu, waa ji ñëw abi samxuuni, nit ñëpp daw jëm ci sellug yéene, kan la ci yéen? Mu wax ko yaa anisi ndanjaama gaa keram la ñuy kerloo si. Mu ne kitaabu ki ndanjaama moom mooy rek pencu mu mag, garabu pencu goo xam ne dégg nga car ya gudd na, reen ya xor na, datt mooy dawxatu rek, tilka dawxa lati nastazillu taxtaha. Xool nga Cheikh toog abi Samxuun, Algérie la, bu fa oote woon ñu ne daana ci réewam, oote ci sa biir réew yomb na, daana ci biiri bokkam. Cheikh Tidiane dal di jóg, pare nag pour examen boppam, dem na cëpp biir Faas, aasimatul ilmu, capitalu xam-xam. Ab shérif sanc ko, muy dawlatu shurafa, nguuru shérif yi di ay doomi baayam, nga xam li nekk ci doomu baay. Mu ñëw ne cëpp dal kër Seydi Ali Harazim ci dar bu tawil, 8 weer gisul buur bi, waaye dafa egsi rek tàppaas ulamaa yi, fu jumaane ci Faas mu lal fa dars, fii mu jàngale fa suba, fii mu jàngale fa ngoon. Te nag fu mu jàngalee ba masala mi tàng, mu ne ulamaa yi ñoom lii lañu wax, waaye man lii la sama maam Rasulullah wax. Coow li ne kur, coow li ne kur. Ba benn bés Mawlaaya Tayib bunul Kiraan, ulamaa wu xarawi yëpp yëpp daje ca capitale yi Mawlaaya Suleymaan buuru Marok.
Buur boo xam ne daa bëri xam-xam, di shérif, am ay kasoom, am ay soldaaram ak i policiers am, naqari deret lool, ne ku fi dugal lu bokkut ci diine ji ma tëj la, toroxal la. Ulamaa yi daje, ñu toog ba yàgg, benn waaye ne réew mi de am na gan gu doy waar ak kër yi wax. Moom de nee na daa gis yonent bi yaqazatan, mu jox ko tariqa nangam nangam, bëgg cee saboote Cheikh Tidiane, bëgg koo jaxaseeg buur bi rek. Seydi Abbas bu Chaqruun booba mu nga ca mbooloo ma, mu ne haadihi kalimatun maa urida biha wajhullah, kàddu gii day boroom jubluwu ci jëmmi Yàlla, waxu ko ngir Yàlla de, kii wax lii seytaane la. Ne ko daal ci gàttal, kii ñuy wax man xawma ku ko raw ci Maroc, xawma ku ko raw ci penku ak ci sowu. Te moo boobu mooy qaadi Faas, moom la buur bi di déglu, ulamaaw yépp moo leen raw. Xam nga kooku bu ko seytaane manoon ba mu fiir wala mu añaan wax lu ñaaw rek, kon Cheikh Tidiane Yàlla dana ko nattu foofa. Waaye gis nga Yàlla bu la buggee dimbale, il faut que mu daal di lay utal bunt. Kooku ba mu ko taskiyaa rek, buur bi ne kon nag oo leen ma ko ma gis ko. Mu invité ko ci dars, ulamaa yi ñëw, Cheikh Tidiane ñëw toog. Seydi Tayyib bunul Kiraan ne qul a'uuzu bi rabbi naas, firee ko nit ñi, maliki naas, firee ko nit ñi, ilaahi naas, firee ko nit ñi. Cheikh Tidiane ne ko aid ma qulta ya cheikh, sëriñ bi jaaraatal ci li nga waxoon. Mu waxaat ko, mu ne ko laysa al amru kazalika qad axtaata. Mu ne ko bi mbir mi du noonu, dangaa juum. Mu ne ko li ma wax moom la boroom tafsir bi ma yor wax. Cheikh ne ko waxuma ak yow, boroom tafsir bi laay waxal, ndax yow mbaam mu safi téere nga rek, yow waxi téere bi rek ngay nettali, boo gisu doon téere doo xam dara. Man boroom téere bi laa wax ne dafa juum. Buur bi nag bëgg am occasion pour nattu gan gi fu mu toll ci xam-xam. Mu ne ko aati ma indaka ayyuha cheikh, sëriñ bi indi li nga am ci laaya bi, li nga ci dégg sa fahmu. Cheikh firi na ko firim mu moo xam ne mu ngi ci diggante zahir ak baatin, firiwu ko sax firim baatin, mais ci diggante zahir ak baatin rek. Dane ko rek, mais xam nga ñetti naas ci wax day soof bokk benn maanaa. Bu dee ci xam-xamu bayaan loolu itaa lañ koy tudde, bu dee ci wëy itam bu boobaa wëy wa du rafet. Ñetti baati naas yoo xam ne ñetti yépp dafay firi benn maana, bu boobaa day wone ne aji wax ji kon dafa tëlee wax ju neex. Ah, mu ne bi rabbi naas da ngay wax ne boroom ndaw ñi.
Alfayda FM.
Mu ne ko ndax ndaw moo soxla ku ko yar, te rabbu mu ngi jóge ci tarbiya bi firi yar, kon naasu bi foofu firee ko ndaw ñi, rabbu naas. Mu ne ko maliki naas, fireel naas bi foofu waxambaane. Mu ne ko ndax waxambaane moo soxla buur, moo soxla malik, ndax waxambaane day tëttalu wone dooleem, wone kàttanam. Bu amul buur bu mu ragal, bu am ay policier, am ay kasoom, bu boobaa rek du faale kenn. Dégg nga, moo tax il faut rek nga am Yaya Jammeh mu lay teg sa bopp sa place. Léegi ilaahi naas nag mu ne ko boobu firee ko yàllay mag ñi, ndax mag moo soxla Yàlla. Mag moom soxlaatul àdduna, soxlaatul caaxaan, moom Yàlla rek la soxla, ndax ku dee mag dee, ku deewul mag moom day dee. Kon mag moom Yàlla rek la soxla. Ah, ñëpp ne ah, dëgg-dëgg maanaam mi moo gën a dëppoo ak mbir mi. Buur bi sax xee coow li nag ne kur. Mawlaaya Tayib mi doon def dars bi nag gis na ne buur beeg ulama u yëpp bëgg nañ Cheikh Tidiane. Mu ne ko mais yow léegi nag leeralal, dangaa weddi alquran, ndax yow yaa ne sa taalibe yi dañu tàbbi aljanna bila hisaabin wala iqaab. Yaa ne ku jàpp sa wirdu wi dana dugg aljanna, kenn du ko régler, kenn du ko mbugal, te Yàlla moo ne wa in minkum illa waariduha. Léegi nag nooy def ak aaya boobu? Ndekete gaynde gu doon nelaw la, mu yee ko. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ne ko Léegi dal di jël bi mu ne léegi rek mu jël yet bi mu yoroon, mu dóor ko ci kaw karo yi, karo yi buur bi Mawlaaya Suleymaan. Bi mu ko dóoree ci karo yi, mu mel ni ci ndox nga ko dóor rek, am ndox ne paccax, kenn tis, kenn ku nekk toq ndox daanu ci sa kaw. Bi mu ne léegi dóor yet wi rek ba ndox mi def noonu, mu ne dem leen ci lu baabu ta'wil, bu ngeen ko amut fii, dem leen ci xazaanatu zarhun, te gan la. Mu ne maanaa xazaanatu zarhun, kàggu ga fa nekk ta téere ba am na fa, dem leen ngeen indi ko léegi. Ñu daal di seet bi Yàllay naan: inna allazina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubadun, laa yasmacuuna hasiisaha wa hum fi ma ishtahat anfusuhum xaalidun, laa yaxzunuhum alfazacu alakbar wa tatalaqihum almalaika hada yawmukum alladi kuntum tuadun, yawma natwi samaa ka tayyi sijili lilkitab kama badanakum awwala xalqin nuidu waadan alayna inna kunna failin. Mu ne ko nañ jël laaya Aaya boobu.
Alfayda FM.
Biñ demee, ndeke kàggu buur bi téere bi am na ci, ñu indi téere bi, dañoo ubbi rek. Naka lañ ubbi téere bi rek, ndeke de toq ndox yooyu tëboon am na ci bu taxawoon ci jaww ji di xaar. Waaye dafa ubbi téere bi rek, toq bi ne toq ci bopp laaya inna lazina sabaqat, mel ni danaan maa ngi nii. Ñu jàng laaya ja, borom shara ba ne, ndax Yàlla day wax foofu ne inna alladina sabaqat lahum minna alxusna, naka gaa yooyu nga xam ne njëkk dafa jiitu ñeexal leen tukkee ci man Yàlla ñeexal leen, maanaam man Yàlla dama leen a may lu jëkk ñu may ñaan. Summa taaba alayhim liyatuubu. Ñi Yàlla wax loolu mooy ñi nga xam ne Yàlla jéggal na leen sax lu jëkk ñuy def seeni bàkkaar. Am na ñoo xam ne Yàlla jéggal na leen lu jëkk ñuy def seeni bàkkaar. Summa taaba alayhim liyatuubu. Léegi nag Yàlla ne ñooñu ulaayika yooyu le gaay anha mubaadun, dañ leen a soril safara, safara du leen jege sax. Laa yasmauna xasiisaha, riirum sawara sax duñ ko dégg, riir mi sax duñ ko dégg. Te yonentu nee na safara boo ko solee doxub 70 at da nga dégg riiram yi muy bëmb. Mais Yàlla wax ci alquran ne am na gaa yoo xam ne duñ dégg sax riiru safara. Wa hum fii ma ishtahat anfusuhum xaalidun. Mu ne te itam ñooñ li neex seen bakkan rek ci la ñuy béel. Marhaban Cheikh Abdou Aziz. Mu ne ñooñu maanaa ci li nga xam ne moo neex seen bakkan rek la ñuy béel. Bi suñ borom tabaraka wa taala waxee ayat yooyu ci alquran, ayat yooyu ci alquran bi koy suñ borom waxee tabaraka wa taala, Cheikh na Ahmad Tidiane ne leen léegi nag seet leen aaya yi ba bañ koy sharaa lan lañ ci wax. Wax nañ ci ne ñooñu ab kuréel lañ ci xeetu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye danañ gën a bëri ci aaxiru zamaan te danañ gën a bëri ci sowu jant. Léegi nag Cheikh Ahmad Tidiane ne ko léegi ci ban xarina, ci ban lay nga mën a waat ci Yàlla ne man ak samay taalibe bokkuñ ci ñi? Foofa nag la buuru Maroc Mawlaaya Suleymaan gëme Cheikh Ahmad Tidiane, dal di ne ko am na kër gu ñuy wax Daarul Miraayati, sama yaay dama la fay dëkkal. Cheikh Tidiane ne ko baal naa la, ndax Cheikh Tidiane ku maandu woon la, ndax nag waliyu Suleymaan yi la woon. Cheikh Ahmad Tidiane daana dundal 250 kër bés bu set. Waaw, moom nekkutoon sëriñ bu ñàkk dépense. Wa qiila li cheikhi rafii dikri maa libni Daawuda ata fi zikri min qawlihi hada ataauna ila axiriha wa mislu zalan yuxdala. Te xoolal nag tariqa bi, ku ci jàpp te dëgëral ko, boo eggul foofu it di nga ko jege. Loo gën a nekk mag ci tariqa bi rek di gën a am barke. Loolu moo tax tariqa bi am yaakaar. Waaw, loo gën a nekk mag ci tariqa bi rek di gën a jege dem sa barzak rek, sa wërsëg di gën a sotti. Moo tax gis nga fatxu bu bëree, Oustaz Barham Diop ndeysaan, benn bés mu ne ah, Imaam wax na ko lu yàggul dara laata imaam di génn àdduna, mu ne: "Ah, imaam day ni mu mel nii, nit ñaa ngi ci kontaan, waaye dama cee tiit." Mu léegi dara desatu, dégg nga, day xëy sax di dépensé ay 1 million di ko dépensé. Booba fekk na gis na ne maanaam tijaaniya, tariqa tijaan bi, mbóot mi, looy gën a nekk mag rek mbir mi day gën a sotteeku. Waaw, nekkul loo xam ne da nga ciy jàpp di màgg di torox, mais da ngay màgg di gën a tedd. Magum tijaan balaa dee day bàyyil njabootam ñëpp ay projet yoo xam ne dinañ ci dund. Waaw, moo tax tariqa bi am barke. Waaw, Cheikh radiyallahu anhu daal di ne du jël kër gi, ndax booba soxlawul alali état. Mu ne ndax dafa ragal, ba tey mu ngi jàngale, mu ne ragal na ne buur bi budget état bi moom la jël tabax ci ay kër, moom du jël loolu. Mawlaaya Suleymaan, xam nga fu mu jëg moom? Ne ko: "Sëriñ bi, kër gi bokkul ci alali nguur, dama ko donne woon ci sama yaay. Te ba ma ko donnee ci sama yaay, comme dama fonk sama yaay, ci laa jëloon alal ji tabax ci kër gi. Laata ngay ñëw, dama ko joxoon benn shérif ci waa Wazaan. Ba mu faatoo nag, ma jëndaat ko ci ñoom, delloowaat leen njëg gi, jëlaat kër gi. Léegi nag alal ju lew la, ju dagan la, waaye du alali nguur." Cheikh Ahmada Tidiane dëkk ca kër ga, mais weer wu dee li mu njëgu luyaasu kër ga dana ko jënd ci mburu saraxe ko. Xanaa kon mu ngi fay luyaas. Noonu la dëkk ci Daarul Miraayati ba nim xëy wuju boroomam. Nga gis Cheikh Tidiane it, Yàlla rek ko ñor, ndax bi muy génn àdduna bàyyiwul kër gu mu moom gu ñu donn. Lam amoon yépp zaawiya bi la ko tabaxe. Zaawiya daal la fi ba, mais kër gi mu dëkkoon dañ ko koo abal. Moo tax doomam yi bi ñu leen bëggee bu nga xataar rek, dañoo nangu kër ga rek, ñu daal di gàddaay ñibbi ay Maadu. Xissa bu gudd la. Léegi nag ba mu dëkkee ca kër ga mook Mawlaaya Suleymaan, ah, buur bi xëy benn bés nag ne ko: "Sëñ bi, damaa bëgg nga won ma Mawlaana Rasulullahi yaqazatan bila manaam." Cheikh Tidiane ne ko: "Ah, yow attanoo ko?" Mu ne: "Ah kay, attan naa ko." Cheikh ne ko: "Attanoo ko." Benn bés Cheikh Ahmad Tidiane ne ko: "Pour jafeel mbir mi, defal kër gu bees gu mel nangam gu kenn mësta dëkk, nga wut ay basang yu bees, kaza kaza." Mu ngi jafeel pour mu décourager, waaye lu mu wax rek buur bi def ko. Cheikh ne ko: "Comme léegi egg na foofu, aca jëlal siru sàngam, boo demee nga liggéey ko, da nga gis Mawlaana Rasulillahi yaqazatan." Mu dem ba war a liggéey sirru bi, mu ne ko: "Ah sëñ bi, man nag dama bu ma sañoon bu ma koy zikkar nga fekk ko." Cheikh Tidiane ne ko: "Ah, da ngaa ragal?" Ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Baax na." Cheikh Tidiane ñëw toog, Mawlaaya Souleymane liggéey dog bi.
Wallaay, boo xamoon du liggéey sax dog.
Ba mu ko liggéeyee ba pare rek, leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leer gi yonent bi di àndal rek, ba leer gi ne tël, Mawlaaya Souleymane dal di xëm. Ba mu ximmali ko, mu fekk loxo Cheikh Ahmed Tidiane ci dënnam bi. Mu ne ko: "Lii moo tax ma bëggoon nga ne fi, boo fi nekkuloon damay dee." Cheikh ne ko nag, mu ne ko: "Waxoon nga ma ne àttanoo ko." Ma naan déet, wallaay xam naa ne àttanuma ko, waaye nag oo ma sikk ci ne yow yonent bi moo la jox tariqa bi, yaa ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Oo ma ci benn sikk. Li ma bëggoon mooy am yaqin ci li ngay oote. Beneen bi mooy ma am yaqin ndax sëtu yonent bi laa wala déet." Mu ne ko: "Yonent wax na ma ne naa la wax na yow sëtam nga, yow Mawlaaya Suleymaan." Mawlaaya Suleymaan foofa sax la mujj ne daal yëg na ne bànneex bi nekk ci zikkar salaatul fatih moo gën a neex bànneex bi dëkk ci palais nekk président de la république. Ci la mujj démissionné, jox Mawlaaya Rachid nguuru Maroc, moom mu dem Taafilaal ca wetu Marrakech, tabax fa kër gu yem, di fa zikkar salaatul fatiham ba génn àdduna. Cheikh Ahmad Tidiane nii la liggéeyee, maanaam de moom du ñëw di ànd ak buur di coup d'état, di toj ay dëkk, di rey ay nit pour am pouvoir, ndax moom nguur gi gën a mag moom la àndal, Moo di nguurug ismullahi al azam al kabir. Ismullahi al azamul kabir bi mu am, bu ci joxe woon ndigal wala xulafaa om yi, waaye ismu bi balañ la koy jox, balañ la koy xamal, da ngay egg ci foo xam ne melentaan sax bu la reyee, bu la màttee, da nga koy for sànni.
Alfayda FM.
Te ismu bi buñ la koy jox, dañ lay naan charte bi mooy taabud, da nga koy jaamoo Yàlla, mais doo ci ñaan àdduna. Waaye nag mbóot parfum moom fu mu nekk loo ko nëbb nëbb mu xeeñ. Moo tax sirru ismullahi al azam boobu te nga gis ne Cheikh Umar wax na ci rimaaxa ne bépp taalibe Cheikhu Tidiane Yàlla da koy fay ci yoolu zikru ismullahi al azam, ndax ci biir wirdu laasim bi ismullahi al azam bi dañ koo dëxañ ci biir, xam nga ko wala xamoo ko. Loolu moo waral tariqa bi nag kee moom bam yëngalee lam yëngal ba àdduna bëgg a tukki, Cheikh Tidiane moom dafa ñëw sedd guy toog faas imposé boppam ci digg borom xam-xam yi, ci digg buur yi, ci digg wali yi, ci digg shérif yi, àdduna yépp ñëw topp ko nangul ko. Biñ ko nangulee nag moo tax baddi ne fa amma hudaahu saakina al qudsi wa safa wal xajuuni. Ca saasa rek la sànni bal bi, njubam nga egg ci ña dëkk baytil maqdis. Maam xalifaa ngi koy naan sal ahla makkata sal ahlal madinati sal ahlal iraqayni hal zal xatma qad arafu. Waaw, ca saasa rek la mbóot ma tasaaroo. Cheikh Omar wax naa leen sànq, sëriñam Muhammadul Xaali mu ngi ko mayee wirdu ca Madinatul Munawara. Tijaan Ibnu Baaba mi taalif Munyatul Murid mu nga tëdd ca Mualla ca Xajuun ca xabru Makka ca wetu soxna Xadija. Ali Harazim mi liggéey Jawahirul Maani mu ngi tëdd ca Badar. Tariqa bi, magi tariqa bi yépp ci saasi rek lañ dem ñoom dëkk ca biir xaramayni sharifayni fi daawa bi nekk, ñoom ñu feeñal fa tariqa Sidi Ahmad Tijaani. Mu rañaan roogalaat ba egsi fii ci ñun, ci silsila yi mu jaare ba egsi ci ñun. Ñu dem ba yàgg ñu naan déete, waaye tariqa bi génn lu ñuy wax alfaydatu rek. Fu mu defoon benn, fu mu defoon benn rek mu def fa 10 mbaa 20 mbaa 100. Wa bi yurfau aljawru alazimu wa innani bi faydi yanaali diinu rafa liwaayi. Mbir ma daal di tasaaroo, di gën a am doole, di gën a tasaaroo, di dem di dem ba egsi fii. Kon ñu sant Yàlla ci loolu. Tariqa baa ngoog, Cheikh Ahmad Tidiane mu ngoog,
Alfayda.
80 at la dund, 1150, 1230, ama yashkuru ci la génn àdduna. Mu ngi dund adadu al awliyaaw muy 80. Boo adadee al awliyaaw moo lay jox 80. Kon Cheikh Tidiane mooy al awliya, mooy wali al awliyaaw. Boo ko adadee mu jox la 80. Loolu la Cheikh Tidiane dund. Kalimaatu jawharatul kamal boo ko seetee 80 la. Kalimaatu salaatul fatih 24 la, kooku mooy maam ya. Waaye nag xuruuf jawharatul kamal laa bëgg a wax, xuruuf yi mooy 80 xarf, moo tolloog li mu dund, muy 1815 ci la génn àdduna bu dee ci atu tubaab. Boo ko xoolee da ngay gis ne Cheikh ba tey bi mu tëddee ak léegi dese na benn at pour mu am 200 at ci suuf. Tariqa bi tasaaroo tasaaroo goo xam ne ku jaaxal sa jamono moom mu def la taalibe. Kon nag bu ñu Yàlla mayee may gu tol noonu, jar nañu di ko nafaraat bu baax a baax. Te Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ci sirul akbar wax ju jar a bàyyi xel ne alsaadiqu fi tariqatina man yara al awraad al laazima akbar al asrar wa Cheikh Tijaani ayna sir. Bàyyi mu ne ku dëggu ci sun tariqa bi mooy waajoo xam ne da ngay gis ne wirdu laazim yi ñoo gën a màgg ci sirru yi. Loolu nag Daanaka kon daane na bay rek kannaas yeeg xaatim yaag talsam yaag yi nga xam ne moom la nit ñi jàpp fonk ko lool. Manoo riyaada, riyaada, riyaada ba am benn tur boo xam ne boo ko zikkaree 70,000 malaayika ànd ak yow. Manoo riyaada wala nga xaloo ba egg ci foo xam ne da ngay am martaba Cheikhu Tidiane. Mais wirdu laasim bi, bi nga ko jàppee laasim, boo ko jëlee di laasim suba ak ngoon, di wazifa, di xadra, am nga bépp taalibe Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla boole na la ak 70,000 malaayika. Loo wax ñu wax, loo def ñu def, te seen yool yépp ci sa karne jëf la ko Yàlla di bind. Waaye la gën a rëy loolu mooy martaba Cheikhu Tidiane. Wa cheikhuna almahjubu mimman sahiba min fadlihi yuta thawaabu almartaba. Wala fal boobu ma leen doon junj, Sëñ Abbas radiallahu anhu wax na ne la Yàlla jox leen min thawaabil martaba lil xaatimil maktuumi qutbil kawni ba.
Alfayda FM.
Thawaabul martaba boobu moo gën a rëy. Looloo waral akaabir yépp jàpp ci tariqa bi, ndax loo dox ci Yàlla, dox ci Yàlla, doo dem mukk ba romb Cheikh Ahmed Tidiane, waxuma la doo ko dab, waxuma la nga koy romb. Ak lu sa maqaama réy réy, da ngay wëlbati ku nekk taalibeem. Bàyyi mu ngi ñaan benn ñaan: yow Yàlla, may ma loo xam ne du ma soxlaal benn yonent, du ma soxlaal benn wali, du ma soxlaal benn malaaka, lu dul yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku de mënumaa ñàkk am ci moom soxla, ak Seydi Ahmad Tidiane mi nga xam ne mooy buntam, ndax yow Yàlla yaa programme ci ëzal ne kenn du dem ci yonent bi te jaaroo ci Cheikh Ahmad Tidiane. Baay moo ñaan loolu Yàlla. Kon nga xam ne Cheikh dafa teg barrage, moom doo ko tëbu, doo ko bët, manoo gaaw ba romb Cheikh Ahmad Tidiane ak sa maqaama lu réeree ci wilaayatu, yaa ngi ci suufu Cheikh. Baay sax waxaat na feneen lu gën a garaaw loolu, daf ne bu kenn tëkkale Cheikh Ahmad Tidiane ak beneen wali yu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax Cheikh Ahmad Tidiane mooy géej gi, wali yu Yàlla yi nag ay jën lañ. Mu ne jën ak jën la ñuy tëkkale, mais kenn warta tëkkale jën ak géej. Te loolu Cheikh waxal na ko boppam: laa yashrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina min ladun aadama ila nafxi fi suur. Benn waliyu Yàlla du naan leer mbaa mu nàndal ko keneen lu dul ne leer gi mu ngi bàyyeekoo ci sama géej gi man Seydi Ahmad Tidiane. Ah, loolu nag moo waral akaabirul awliya yoog aarifina yi, bi ñu xoolee li Yàlla may Cheikh Ahmad Tidiane, ñu xam ne luñ góorgóorlu góorgóorlu, seen may rek la ñuy am, mais duñ am mayoog Cheikh ga. Kon nañu ànd ak Cheikh, ñu am seen mayoog bopp gi ba pare amaale mayoog Cheikh gi. Fi mu ne nii tey, boo jàppee tariqa Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu, kere bi nga ko jàppee, dootuñ wax Cheikh Alaaji Njaay, mais dog boo zikarati duñ fay Cheikh Alaaji Njaay ci maqaamaam ak martabaam, mais ñu ngi lay fay ci maqaama Seydi Ahmed Tidiane. Kere bi nga jàppee tariqa bi rek, léegi yow péyub Yàlla ba nekkatoo fa Cheikh Alaaji Njaay, mais yaa fay Cheikh Ahmed Tidiane. Léegi nag loolu, bépp taalibi Seydi Ahmed Tidiane bu jàpp tariqa bi rek, yaa ngi ci martaba Cheikh, ndax loolu mën nga koo jaamul Yàlla. Loolu nag moo waral akaabirul awliya yépp nangu nekk taalibi Cheikh Ahmed Tidiane pour am ngëneel yooyu le. Kon tariqa bi, siru bi dëgg-dëgg mooy laazim bi ak wazifa ak xadratul jumaa. Bàyyi mu ne nag wa Cheikh Tidiane ayna sir, nga jàpp ne Cheikh Ahmed Tidiane ci boppam mooy jëmmi mbóot, mooy jëmmi mbóot mi. Loolu itam Seydi Mouhamad ibn Mishri nettali na ko ci jaamia. Mu ne gaa yi dañu toog wër Cheikhana Tidiane radiyallahu taala anhu, di ko laaj ngëneeli tariqa bi: salaatul fatiha laam, jawhara laam, wazifa laam, xadra laam, kaza kaza. Wax ba wax ji daanu, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ne leen ne tekk tekk ba yàgg ne kulluha min ajli walillahi alhamdu. Mu ne tariqa bi lépp lu ngeen ci am, du weer di yeeg zikkar yi moo leen ko may, waaye sama jëmm ji man Seydi Ahmad Tidiane maa leen ko may. Moo tax bàyyi mu ne wa Cheikh Tidiane ayna sir, Cheikh Tidiane moo jëmmi mbóot. Kon nag rawante bi ci tariqa bi mooy ku la gën a bëgg Cheikh Ahmad Tidiane moo lay raw ci tariqa bi. Yal nañ Yàlla may mahabba as-sadiqa fi janaabi Cheikh Ahmad Tidiane. Bu ko defee nag, kon jotaay bi yàgg na, Te borom jotaay baa ngi nii. Te itam am nañu ay gan yu tedd yoo xam ne ñoom lañ bëgg ñu tëjandoo jotaay bi. Kon yaakaar naa ne damay yeewale foofu rek sama kàddu. Maanaam Chérif Cheikh Omar At-Tijaani moo ma pikiir. Ni ma waxee yépp damay taxan rek di dajale, ngeen baal ma. Bëggoon naa def ko, man dama yaakaar ne wér naa, mais ba tey ndekete maa ngi feebar. Ngir dama bëggoon a organiser affaire bi, bindoon thème biographie Cheikh Ahmad Tidiane, fii la juddoo ba mu faatu. Loolu laa bëggoon a def tey muy thème. Kayit yaa ngi nii, mais Chérif moo ma mujj jaxase. Léegi nag sëñ bi nag nee na lii mooy jëriñ, Yàlla nañ jëriñu. Kon fi may tëje rek mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp Yàlla, di ñaax sama bopp, di ñaax mbokki taalibe yi ci shurutu tariqa bi, ñu fonk ko, delluwaat nafaraat mbir yi, jàng mbir mi. Jàng ci la ñu naan affaire bi du jàng, nekkul ci téere, dañoo jàngul rek te bëgg a wax, bëgg a nekk sëriñ. Mais mbir mi da jàng la de, nañ jàng. Bu kenn wax fii ne pays bi du pays xam-xam, bu kenn wax ne tariqa bi du tariqa xam-xam. Dégg ngeen Cheikh Ahmed Tidiane ni mu defee tafawuq ci kaw borom xam-xam yi, ci xam-xam la ak ci mayug Yàlla. Xulafaawam yi ñoom ñëpp ci noonu la ñu mel. Mawlana Cheikh Ibrahim, képp ku xool mbindam yi, kenn du yabe Cheikh Ibrahim ci xalimbaam, kenn yabewu ko ci xalimbaam, ñëpp ko naw ci xalimbaam ak ci xam-xamam. Kon nag nañu wéral xam-xam, jàng ko, goreel ko, ndax gàcce la mag taxaw wala nga ne kilifa nga, nga taxaw wax ci télévision wala nga taxaw wax ci rajo, aaya alquran boo jàng yàqu, te yaa ngi am sa ay nawle yu lay déglu te bokkook ñoom pas-pas, nga xeebu sa ngëm-ngëm ak say kilifa. Hadis boo wax yàqu ko, wala jël ay ahadis daifa, hadis yoo xam ne borom téere yépp kenn ñemewu la sax wax loolu, ndax wér na ne yonentu waxu ko, nga naan yonentu moo ko wax, te loolu bari na fi lool. Moo tax mbir yi nañ góorgóorlu caw suñu fas itte yi jàng, nañ oyofal suñu bopp bu ñu rëy, nañ dem jàngi. Loolu laay nasiha sama bopp, di ko nasiha mbokki taalibe yépp, di leen nasiha itam ci nañ bennoo. Bennoo gi nañ ko def ci cadre l'islam bi yépp, ñoog jullit ñépp, tijaan yépp, ñi bokk benn naanuwaay, bokk benn pays, nañ jee bennoo ñun ñépp. Ndax lii may wax nii, dara teguñu ko lu dul ñàkk a bennoo. Ndax buñ toogee ba doomi Sénégal ñeme tijaani Sénégal bind téere xas ci Cheikh Tidiane, xas ci Cheikh Omar, xas ci Cheikh Ibrahim, xasaat tijaan yépp, xas suufiyanke yépp, ba pare di añ, di reer, di ndékki, di doxal ay projet, léeg-léeg sax mu génn télévision. Mais loolu sunu yaacaaral la ak sunu tàqali ko. Loolu la rek. Bu boobaa nag nañ jéem a bennoo, nekk benn, feeñal li nga xam ne mooy cosaanal tariqa bi. Ndax Cheikh wax na ne sama maam yonentu nee na ma waxal sa taalibe yi buñ ma lor. Mu ne naka lañ lay lore yow yonentu? Mu ne bu ñuy lorante ci seen biir dañ may lor man yonentu bi. Boo gëmee nag ne boo loree sa mbokkum taalibe yaa ngi lor yonentu Yàlla Muhammad, ah, loolu danger na de. Kon war nañu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax ci aadaabu tariqa bi. Bari na fu ma koy wax ci jotaay, Cheikh wax na ne sama taalibe bu jógee di ziyaare mbokkum taalibeem, na gëm ne man Seydi Ahmed Tidiane lay fekki. Ki jóg di fekki moroomam na gëm ne moom it Seydi Ahmed Tidiane moo koy fekk si. Ki dem na gëm ne Cheikh lay fekki, mais kiñ fekk si na gëm ne Cheikh a ko fekk si. Mu ne bu boobaa lépp lu ñu jëflante day nekk minka ilayka. Loolu nañ ci bàyyi xel. Awraad yi nga xam ne mooy lawaasimu tariqa, nañ ci bàyyi xel wazifa ak xadratul jumaa. Bari nañu ko sàggane lool tey. Bari nañu naan la ay tijaan lañ te fonk ñu wazifa mbooloo, fonk ñu xadratul jumaa. Wazifa mbooloo Ulamaawu tariqa bi werante nañu ndax Mbooloo chartu sixa la ci wala chartu kamaal.
Alfayda FM.
Chartu sixa mooy luy wéral mbir mi, chartu kamaal mooy lu koy matal. Waaye Cheikh al Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim Ñas radiyallahu anhu moom nee na mu ngi ci géewu ñi ne chartu sixa la, ne charte buy wéral la, ne boo amul ngànt, boo wasifa yow kenn, sa wasifa wérut, te bu sa wasifa wérut yaa ngi bëgg a dog ci tariqa bi. Loolu wax na ko ci Jawaahiru Rasail ci li ma fàttaliku juróom-ñetti yoon yoo xam ne maa ngi gis Baay di feddali ne wasifa mbooloo charte la ci, te ku am mbooloo defoo ko amoo ngànt, yaa ngi dog ci tariqa bi. Xisbul Bahri yaag, Seyfi yu yeeg, yaa man azharal jamila yaag, dawrul aala yaag, ba ci daayiratul ihaata yaag, niyatul ismeeg, salaatul fatiha yaag, siru ziyaar yi, yooyu yépp balaa mën a am njëriñ laazim bi day wér, wasifa wér, xadra wér, ndax mooy base bi, mooy fondement bi. Bu wérul nag, xamal ne yooyu ngay def yépp doo ci am benn mëdët, doo ci am benn barke. Am na ñoo xam ne yeneen dog yi lañ gën a fonk ci seen lawaasim yi, moom lañ gën a fonk ci seen wasifa yi, te fekk loolu seytaane moom moo leen bëgg a nax rek bañ sàggane affaire bi. Tariqa bi dëgg-dëgg laazim la, wasifa, xadra.
Àdduna lañ ci jublu.
Àdduna la ñuy wut.
Buñ ci jubloon Yàlla rek, Yàlla la ñu gën a fonk ci yu jëm ci àdduna.
Mu ngoog, xadra bi, xadra dafa garaaw ba wax nañu ne ku tegle ñetti àjjuma defoo ko ci mbooloo, defoo ko ci sa kurus, dog nga ci tariqa bi. Kon itam loolu nañ ci bàyyi xel. Te xadra sax moom moo gën a raglu ak a jara bàyyi xel, ndax am na ay mbóot yu ci nekk, daanaka sax mooy mbóotu tariqa bi. Waaye niñ koy defee tey ci réew mi, daanaka daal bu doon 100 géew, man ngaa wax ne benn rek moo ko ciy def ni mu waree. Xam nga lu tax? Dañu am xata bu rëy ci bilaa adadin, ne du am lim. Fekk bilaa adadin, bu fekkee xadratul jumaa du am lim, dangaa war a toog saa falakiya. Delluwaat leen ci tarjama Muhammadu Saasi, ngeen gis leetar ba fa Cheikh Tidiane bind waa Gumaar, première zawiya Tidiane biñ samp ci kaw suuf ci Algérie. Leetar bi mu leen bindoon, Cheikh daf ne mbooloo mi bu dee duñu lim, nañu toog une heure de temps fekk ñu ngi def xadra. Léegi nag gars yi dañuy toog ba waxtu wi des 20 minutes, 15 minutes, ñu ne ñu ngi xadra. Dégg nga ko? Kon loolu itam jar na ñu nafaraat ko, bàyyiwaat ci xel bu baax. Te loolu nag dafa dem ba ci yenn zawaaya yu mag yi sax ñu ngi koy def. Bu dee da ngay lim, lim yi lu mu bëri bëri du manqué 1000. Loola itam ci leetar bi mu bind Seydi Ibrahima Riyahi at-Tunisi, Cheikh Ahmad Sukari indi ko ci Kawkabul Wahaaj, Faqihi Nadifi indi ko ci Addural Xarida. Xam nga ñu bëri dañu naan xadra lim bi du passé 1600 ngir lu ñu gis ci Buxyatul Mustafid, waaye dañu juum, dana dem ba mat 2000, ndax leetaru Rayaahi ba Cheikh dane ko: wa ashiyatu yowmul jumaati yalzamukum alfaani min alhaylalati. Ngoonug àjjuma war na leen ngeen def 2000 ci laa ilaha illa Allah. Wa dégg nga, wa illa 1600, wa illa 1200, wa illa 1000 wala aqalla min dhalik. 1000 ak 2000, mbaa 1600, mbaa 1200, mbaa 1000, waaye bu manqué 1000.
Baabu maraatu 1000 la ñuy def.
Mu ngoog. Léegi nag 1000 boobu mooy li ci gën a néew. Ba Faqihil Kansuusi wax na ne bépp tijaan bu def xadratul jumaa bu manqué 1000, yaa ngi mel ni ku julli tisbaar ñetti rakk. Kon jar nañu bàyyi ci xel, ndax julli gu wér ak julli gu nangu du benn. Waaye def julli gu wér, xam nga nangu moom Yàllaa ko moom, mooy nangul ku ko soob.
Waaye nag def lu wér li mooy def niñ la ko sante. Wasifa bu wér ak xadra bu wér mooy comme ni ñu ko waxee. Kon nañ ci bàyyi xel, muqaddam yi nañ ci bàyyi xel. Dafa jar ngay chronomètre, ngay xam ban heure la ñuy julli timis. Avant timis nga ne ah léegi kon bu waxtu bi desee une heure de temps et demi wala 20 minutes wala une heure et 10 minutes nañ commencé xadra, nga sóoraale ci tëj jeeg ñaan gaag noddu ga. Waaye bàyyi rek ba mu des 30 minutes nga commencé auzu billah, ñu dox tuuti nga ne aywa inna allah sayyidina Muhammad Rasulullah. Loolu daal sëñ bi ñu xam ne yàqu bu rëy rëy la. Te xadra mbooloo ci lañ ko war a def. Kon nañu góorgóorlu ci loolu. Bàyyi mu ne bil qiili wal qaali fala tashtaxilu wa bi salaati alfatihi dahra ashgalu. Nee nañu ak neena ji bu mu nekk seen soxla, soxla woo leen ay zikkari salaatul fatih. Fi mu koy tëje ci xadratul jumaa.
Alfayda FM.
Sëñ Abbas Sàll bu Louga radiyallahu anhu dafa di nit Yàlla ku baax te am cër lool ci tariqa tijaan. Chérif Cheikh Omar mii fi jóge bi waajuram jëlee soxna Umu Xayri am ci moom Cheikh Omar mii, dafa jëlaat doomu Alaaji Omar Kan am ci moom doom bu góor muy Seydi Tayib. Alaaji Omar Kan turandoo oustaz mi. Ba mu fa jógee dafa jël Faama Aïcha taawu Sëñ Abbas Sàll bu jigéen am ci doom bu jigéen. Nga xam ne kon kooku am na cër ci Yàlla bu baax ak ci tariqa bi. Fa am benn hikaaya bu mu nettali ci boppam ci xadratul jumaa. Mooy da doon tukki benn àjjuma. Léegi ba ñu tukkee ngoonu àjjuma jot, xawoon nañu sax ne tariqa bi daal bu dee yaa ngi tukki moom def wasifa mbooloo wàcc na la, xadra mbooloo wàcc na la comme juma. Waaye nag xam nga ne nga jël def xasmu liñ la may nga jël ko, nga bañ koo jël def li la war. Loola mooy mbirum góor Yàlla yu mat yi. Lu yomb li ñu ne la li koy may nañ la ko rek nga jël, déedéet. Góor Yàlla yu mag yi ñoom buñ leen mayee dañu naan ñun li ñu may duñ ko, dañuy delloowaat njukkal ki ñu may, bëgguñ lu yomb li. Sëñ Abbas mu ne xalaatoon na sax ñu continuer ba yàgg daal mu ne chauffeur bi bu fekkente ne gis nga suuf su laab na nga droité oto bi ñu def xadra. Ñu kii tuuti rek gis benn bayal bu laab, ñu droité génne si jaada yi ci oto bi mook taalibe yi mu àndaloon ñu def xadratul jumaa. Biñ defee xadratul jumaa ba pare, am na benn waliyu Yàlla bu nekkoon Mauritanie ñu koy wax Cheikh Mouhamad Lida, ku am kashfu la, benn naari alawi la, te da daan jëflanteeg Sëñ Abbas, ku Yàlla may la. Mu ñëw mu ne ko Sëñ Abbas, est-ce que xam nga ne sa tukki keroog ba boo defutoon xadratul jumaa da nga tardé lu rëy ci tariqa bi? Mu ne ko bëri na cër bu la Yàlla may, keroog la la ko may. Mu ne ko ndax jëmmi Cheikh Ahmad Tidiane ak jëmmi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am zaatu turabiya ak zaatul misaal. Jëmmi dëgg-dëggam ji nga xam ne moom la nekkee woon ci suuf ak takkandeeri jëmm ji. Mu ne teewaay yi muy teew ci géeyu wasifa yi nag, jëmmi misaal ji mooy tasaaroo, mais jëmmi turaabiya nag day ay ayloo ci borom digal yu wér yi ci tariqa bi ci jamono. Bu tee mu ñëw ci biir zaawiya, bu ëllëgee mu ñëw ci biir zaawiya. Mu ne ko gis nga àjjuma keroog jooju nga def xadra bi ci mbooy gi, keroog jëmmi turaabiyatu ji yaa ko ayewoo. Léegi boo tayaloon rek sa ay googu nga perte ko, te mën naa am sa dund gi dootoo ko ci amal. Moo tax tariqa bi dafa bëri sew-sew. Moo tax nañ góorgóorlu bu baax, yokk suñu itte yi daal. Maa ngi jégalu bu baax a baax ci jotaay bi ak ci mbooloo mi di présenté waat. Waxoon naa leen sànq Cheikh Mouhamadul Moustapha Sall, xalifa Sëñ Abbas Sall mooy waajuram, mu ngi toog ci jotaay bi ànd ak rakkam Cheikh Tidiane Sall. Ñu ngi noonu, waaye Yàlla def na ñaari papam egsi nañ léegi, muy Cheikh Abdou Aziz Sall ak Cheikh Abdoul Fattah Sall, di ay doomu Sëriñ Abbas Sall, ñëw ci jotaay bi.
Kon ñu ngi leen di dalal, di leen yaatal. Ñu fekk fi Cheikh Ibrahim Mamoun mi nga xam ne nag sëñ Alaaji Njaay moom day yëg wax, waaye ñun ñépp sunu yaakaar mu ngi ci moom. Cheikh Ibrahim Mamoun, taalibe yépp war nañ bàyyi ci moom xel te di ko ñaanal Yàlla. Itteem kowe na te gis-gisam sori na te oyof na, laana biir. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Kon ñu ngi koy ndokkeel, di ko dalal, di ko wàcce wàccuwaayam, di ko xoole bëtu Cheikh al Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim Ñas ci jotaay bi, di ko sant, di ko gërëm, ndax amoon na ay irtibaataat yu bari, waaye dara taxut mu jógee Madina wala jóge Koosi ñëw ba fii lu dul pour fekk bés bi. Mu doy nag sëkk représenté kër gi yépp, la tàmbalee ci alxalifa ba ci mbooleem njabootu baay gi. Mu ngi toog seen toogaay, ñu ngi koy wàcce seen wàccuwaay, di sàkku ci moom ñaan, di ko encouragé, di feddali suñ kóllëre ak moom. Loolu nag nekkul loo xam ne dañ koy wax fii publiquement, waaye moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Waaye kóllëre googu daal, sëriñ bi, ñu ngi koy feddali suñ diggante zahiran wa batinan. Di ñaan taalibe yépp ñu ñaanal ko Yàlla mu gudd fan, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko. Waaw, li ñu wax fii yépp ci wahabiya, moom mën nañu cee jox lay wu leer, waaye moom mii rek doy na symbole ci loolu.
Alfayda FM.
Ndax tooñ nañ ko Arabie Saoudite, tuumaal ko, yàq deram, tëdd ci xaalisam loo xam ne ay milliards la, lu mat 3 milliards yoo xam ne daf ko lew domm, mu liggéey ko, am ko ci barke maamam, sàcc ko, tappalewu ko, jéem koo sax lu nekk ñu jëf ko ko, waaye mu jaaxal leen. Waaye nag seen jëflante ak moom jigu leen de. Uramaul xaram am nañ tiitaange mu rëy ci kan mooy Baye Mamoun, ndax ña ko doon def yëpp faatu nañ. Te waliyul ahd bi nga xam ne mooy Abdullah mooy ki deewoon bu yàggul, nu mu tudd, ki toppoon ci Amir Abdullah Nuyeef, ñun ñëpp dee nañ.
Tooñ baaxul.
Ndax dañ koo tooñ. Tooñ googu nag du dara lu dul ne rek suufi la, tijaani la, sëtu Cheikh Ibrahim la, loolu dong la. Kon nag loolu yii yëpp ay duruus la yoo xam ne dañ ko war di jàng, di ko xam. Mbir mi warul rek ñu nekk rek ngàmmaa la rek di dem. Dañu war di jàng mbir yi, di ko xam, di xam ne combat la boo xam ne combat bu sérieux la. Sunu kurus yi bu boobaa ñuy ñaan sëñ bi moom mu ñuy ñaanal, mais ñu nit nañ ko ñaanal Yàlla. Waaw, tey kii ba mu fa nekkee di liggéey, man de téere sëñ Ousmane Ndiaye bi radiyallahu anhu, Sawaarimul Xaq, ci moom laa njëkk a gis ñu móol ko. Taalibe yu bari moo tax ñu am ko. Kii chara bi Baye chara na tontu Ibnu Mayaaba bi Baye Xalifa defoon, al anwaarul nan, al anwaaru sutta, al buduru sutta, dafa am ñaari tur. Al buduru sutta moom moo ko njëkk a mool ci xaala ci alalam. Nga gis, déedéet, déedéet, juyush maam Xalifa ko moom. Xam nga nazmu la ak chara. Maam Xalifa daf ko nazmu, tudde nazmu bi al murhifatul qutta ila ibni Mayaaba axi tanattu. Mu chara ko moom Xalifa tudde chara ba al juyushu tulla bil murhifatil qutta. Baay nag daf ko chara, Baay ci boppam dafa chara nazmu bi. Maam Xalifa wëy wëyi, Baay chara chara bi. Chara baay bi nag moo tumuranke woon. Chara baay bi moo tudd al buduru sutta alal murhifatil qutta. Dégg nga, léegi chara boobu moom Cheikh Baye Mamoun mii moo njëkk a def infaq ci alalam, chara téere boobu. Te téere ba, xam nga ne maam Khalifa dafa sol foofu robe bu nekk avocat Cheikh Ahmad Tidiane.
Aradtu nafsi ila tiaani wa darbi duna cheikhina Tijaani. Hada wa lamma intadaba al ashqa ila sabbi imami lawliyaai alfudala jarradtu min qarihati muannada adban.
Alfayda FM.
Bàyyi mii moo jël téere boobu liggéey ko ak yeneen xadamaat. Waa kooku tey bu jotoon ci 3 milliards am yooyu, duñ fi am lenn lu ne gàññ. Waaw, dama bëggoon nag ñu warlu ko. Dama bëgg ñu warlu loolu. Loolu ñoo ko moom, na ko sëriñ bi jot.
Xol yi
Xol, dama bëgg ñun ñëpp ñu warlu loolu.
Xol yi war nañ ko, xol yi war nañ ko.
Te ñu jàppale ko, ñu nekk ci gannaawam, ànd ak moom te Yàlla tax. Man de ci sama xol rek laa wax ak sama mbëggeel. Waaw, ngeen baal ma àq. Cheikh Ibrahim, kon ñu jéem a seet rek nu ñu tënkee kàddu yi. Wàcce woon nañ fi 30 kaamil. Léegi Cheikh Baye, Cheikh Omar At-Tijaani la ñu waxoon mu xatmu xatmu bi. Mu ne woon comme yaa ngi ñëw, boo ñëwee nga xatmu ko. Kon loolu moom ndigal la. Sa naataango yaa ngoogu, Cheikh Abdou Aziz ak Cheikh Abdoul Fattah, di waa kër Serigne Abbas. Keroog def nañ conférence fële Kër Massar ci alaqa, ñoom Ousmane Ndiaye ñoo ko def. Nga gis ne xale yi ñu ngi góorgóorlu, ñun nañ leen encouragé. Xale yi ñu ngi def lu baax. Ousmane Ndiaye taalibe Baay la, dafa woote conférence Kër Massar ne dafay def alaqa, relation diggante Cheikh Ibrahim Niass ak sëñ Abbas Sall. Conférence boobu sëñ Moustapha Sall mi moo ñëwoon, doomu xalifa bi ak Baye Mamoun. Kere man sax diwaanu sëñ Abbas bi ba tey man ñàkk naa ko. Sëñ Moustapha, delloo leen ma sama diwaan. Diwaan bi kere laa ko yëkkati may ko sëñ Mamoun mi pour sëñ Baye Mamoun. Muy ay alaqaat yu baax yu rafet yoo xam ne loolu moo jar a waxtaane, ndax bu boobaa nit ñi danañ xam ne tariqa bi benn tariqa la, tijaan gi genn tijaan la. Léegi nag naanuwaay yi ku nekk am na nooy naane, am nga loo yëg ci Cheikh Ahmad Tidiane, mais lépp tijaan yi la. Bu boobaa loolu lu jara dundal la, lu jara feeñal la, lu jara waxtaane la. Kon nag ma ne la sa naataango yaa ngoog, alaqa bu xóot la, ndax egg nañ ci foo xam ne Baay radiyallahu anhu daf ne sëñ Abbas summil sa mbubu, sëñ Abbas summi mbubam, Baay summi mbubam, Baay jël mbubu sëñ Abbas mi sol ko, jël mbubam solal ko sëñ Abbas Sall. Yaakaar naa teraanga ju réy jooju ak alaqa boobu xóot na trop, te loolu am naa ci lu ma leer. Te sëriñi réew mi xam naa ci ne sëñ Abbas la ci sëriñ yi nga xam ne nekkuñ ci biir péeyu baay bi. Sëriñ yi réewu Sénégal, ci li ma xam man, sëñ Abbas la ci Baye Niass mujj giseel ca Kaolack, ca Medina. Sëñ Abbas la ci Baye Niass mujj giseel laata muy dem Londres. Kon loolu yëpp ay ishaaraat la yoo xam ne war naa mën a tax ñaari kër yi gën a jegeñante. Bu ñu amee occasion bu mel nii nag, ñu ngi leen koy fàttali, buggu ñu dund ko, taalibe yi dund ko.
Alfayda FM.
Allahumma salli ala.